Wu tedd.
Wallaahi.
Muy weeru rajab.
Sahrullaahi.
Wallaay, di weeru sunu borom.
Wallahi ndeysaan.
Di weer bokk ci weer yi Yàlla tànn.
Wallahi.
Tànnal leen boppam di ci feeñal ay mbiram. Yàgg cee feeñal ay kéemaan. Muy weer woo xam ni it sunu borom da ko tànn. Feeñal ci ay kéemaan yu rëy rëy rëy.
Wallahi.
Yu ñeel mboolem àddina sépp.
Wallahi.
Waaye yu ñeel mboolem umma bi yëpp.
Wallahi.
Moom sahru rajab.
Moom sahru rajab.
Sëñ Tuubaa fonk ko lool.
Lool lool.
Ba bokk na ci weer yi nga xam ne da koy bégee. Bokk ci weer yi nga xam ne day digle ñu koy bégee. Di digle ñu yokk suñu jaamu Yàlla.
Wallahi wallahi.
Di weer woo xam ne ci moom ak weer shahru Ramadan. Bari na ci ay mbindam yoo xam sax da leen di taqale.
Wallahi.
Fu mu nee Ramadan rek, bu daanelee rajab la cay Kon loolu di lu tedd nag.
Rajab la cay teg. Lu tedd tedd.
Waaye sëñ Saliou, weer wii lu rëy da cee xew.
Lu rëy rëy.
Mooy suñu borom da ciy feeñal kattanam gi nga xam ne lottul ci dara.
Wallahi ndeysaan.
Ndax suñu borom day wax ni innahu alimun xadir.
Alimun xadir.
Moom mooy ki xam. Waaye il est omnipotent.
Wallahi ndeysaan.
Omnipotence am mooy Yàlla daa mën lépp te tëlewul dara.
Tëlewul dara.
Dafa waxoon ni nag sama mbir yii di sama kàttan gii ak sama dëgg jii ma doon te du fay mukk. Dama koy feeñal ci àddina.
Wallahi.
Sa nurihimoo fil afaqi hatta yatabayyana lahum Annahu alhaq.
ayatina wa fi anfusihim annahu alhaq. Wallahi ndeysaan.
Wax ni nous allons si bien vous faire comprendre nos signes dans l'univers et en vous-même jusqu'à ce qu'il vous devienne évident que je suis la vérité.
Wallahi ndeysaan.
Man daal seen borom, sama dëgg ji ma doon, man Yàlla, duma dej mukk ci di leen ko feeñalal. Ba mu di leen ko feeñalal ci seen bopp. Waaye di leen ko feeñalal it ci yi leen wër. Ba ngeen dem ba xam ne man Yàlla rek may dëgg.
Rek kay dëgg.
Dëggam jooj yi nag nga xam ne ay kéemaan la. Weer wi daf cee feeñal lu rëy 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 Ndax sëñ Saliou, buñ doon xool Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li gën a rëy ci ak dundam.
rëy rëy rëy.
Mooy tukkee gim tukkee fii ci kaw suuf, fekk sunu borom subhanahu wa taala.
Wallahi wallahi.
Diggante ba nekk lu yéeme yéeme.
Wallahi ndeysaan.
Kéemaan gu nekk feeñ ca.
Wallahi ndeysaan.
Kéemaan gu rëy noonu ci weer wi la feeñ, muy weeru rajab.
Wallahi, muy rañaan gi.
Mooy rañaan gi. Al israu Wal mihraj.
wal mihraj.
Ba tax na kon jotaay bi day ñëw ci actualité bi. Mooy al isra wal mihraj.
Wal mihraj.
Mooy sunu jotaayu tey.
Mooy sunu jotaayu tey.
Lan lañ ci mën a jàng?
Wallahi ndeysaan.
Ndax sunu borom saxal na ko ca subhaanallazi bi abdihi laylan ila al masjid al aqsa
asra min al masjid al harami allasi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina Innahu huwa
wallahi ndeysaan. samiul alim samiul basir.
Wallahi ndeysaan.
Kon gis nga ni sunu borom daa saxal sax ci aaya bi ne mbir mi dama koo def ngir fësal samay kéemaan.
Wallaay wallaay.
Ma bëggoon nag tey ñu ñëw ci kéemaanam yooyu ak loolu yi mu feeñal ci reñaan gi ak luñ ci mën a jànge. Waaye nag mel na ni sëñ Tuubaa it bàyyiwul dara ci jës bu bi.
De gës bu bàyyiwul dara.
Bi muy tagg ci yonent bi ci aw melo.
Wallahi.
Tagg ko ci ay jikko. Tagg ko ci mission. Tagg ko ci jumtukaay yi muy alxuraan. Waaye noonu la ko taggee ci rañaanam gii.
Muy ay kiimaanam.
Muy ay kiimaanam. Kon mel na ni dañuy teggee sunu baaraam ci salli ala abdil ilah.
Daal di anticiper.
Daal di anticiper ca jës bu ba.
Dem ci salli ala
Dem ba ci salli ala saarin sama.
Fawqal buraaxi li sama.
Muhammadin wa karima.
Bi hisbihi wa azimi.
Xat baata yaxriqu tibaax.
Xat baata yaxriqu tibaax fi leyli xaasida Laqawhu bi takarrumi.
wal anbiyaa bi tifaax. Waxtaramu wa xaddamu.
Wa karramu wa saslamu.
Tawaadahu id qarafu.
Tawaaduhan wa azzamu li
Tawaaduhan wa azzamu li qadril muxtaram.
Daan ne tawaaduhu is xarafu rutbatahu wa sharafu.
Liqaahu waxtarafu.
Bil fadli wa taqaddumi.
Wallaay ndeysaan.
Noonu lay continuer ba ca summa li daarihin sana waqad xawaa kulla muna.
Wa minhu wa azhabal xana.
Wa jaalibaati niqami.
Daa dina nihma nabi wa rasul.
Daal di soppiwaat duggaat ci beneen mbir.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga bi mu naan nihma nabi wa rasul nihma la si jaar bi suul ma nga jëm ci alxuraan.
Ma ngay def transition.
Wallahi.
Ci sëñ Tuubaa.
Lan rabbi rabbi.
Ndeke kon jës bi daal bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara, bàyyiwul dara.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tàmbalee ki salli ala saarin sama nag ba ci summa li daarihin sana, ci lay nettalee nag lii nu bëgg a waxtaane.
Wallaay Serigne Saliou.
Mooy rañaan gii, mooy al isra wal mihraj. Lu rëy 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 rëy.
Rëy rëy wallaay.
Rëy gi mu rëy sax moo waral El Hadj Boubacar, sunu borom bi muy classé ñetti guddi yi féete kaw ci àddina. Ñetti guddi yooyu bi ci féete kaw da caa bokk ca ñett yooyee guddi gii nga xam ne ci la amale lii.
Mooy laylatul isra.
Mooy laylatul isra yi.
Guddi gi rañaan.
Xam nga ñetti guddi yi féete kaw te nag waxoon nan ni bis li muy mane moroomu bisam mooy la ci yàllay xewal.
Mooy la ca feeñ rek.
Lu ci ëpp kiimaan, ëpp ci yërmande Yàlla ku njariñ, moo koy féetee kaw bis ba amul lu toll noona. Ndax bis yi rawante wuñ ci ay bëccëg ak i guddi, ndax guddi yeeg bëccëg yi bis yëpp ak am moo tax. Moo tax alxuraan ne huwa allati jaxala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manasila li taxlamu hadada sinina wal xisaaba maa xalaqa llaahu dalika illa bil xaqi nufassilul ayaati li qawmin ya'lamuun. Ndax kat inna fi ixtilaafi leyli wa nahari la ayatin li qawmin yattaquun.
Wallaay ndeysaan.
Noonu Yàlla noo sàkk jant bi ak weer wi, def leen nuy contrôler temps bi, di indi ay bëccëg ak i guddi. Daane bëccëg yooyu ak guddi yooyu nag bis yëpp a ko am. Kon benn bis mënta jaay moroomam tiitar ci ne ko guddi laa la ma ne.
Wala bëccëg laa la mane, ndax koo ko wax mun la manit am naa ko. Suñu borom ni guddi yi nag ak bëccëg yi ñi ngi gënantee ci kiimaan yi ci Yàlla di feeñal. Kiimaan gu gën a rëy moroomam rek, gën a ëpp njariñ, ëpp yërmande ci jaam ñi rek, bis booba moo ko mane bis bu dul moom. Ci noonu la borom xam-xam classé kon yan bis ñoo féete kaw ci bisi àddina yi, yan guddi ñoo féete kaw ci guddi àddina yi. Biñ ko xoolee gis nañ ni laylatu mawlidi nabi moo ne ci kaw, mooy guddi gi mu feeñee.
Mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bala nga ne naam ne fa Rasulullah bu feeñu toon doo mën a wax la neen, ba pare laytu xadar du mën a am, tey rañaan gi du mën a am, la neen looy tudd ci lu baax doo ko mën a wax.
Dëgg la. Alxuraan du wàcc. Déedéet. Dëgg la.
Kon loolee lépp ndab la ko def mooy rasulullahi.
Te dañoo bokk cosaan.
Ñoo bokk cosaan, wallaay ndeysaan, ñoo bokk cosaan, ay leer suñu borom lanu.
Waa Alxuraan ak yonent bi ñoo bokk cosaan. Ci ay leeri Yàlla la.
Moo tax ñu ne feeñ gi mu feeñ nag moom guddi googu ci àddina mooy première guddi gi féete kaw, ndax xéewal googu moo féete kaw lépp, mooy feeñu rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne bu guddi googu jàllee ñu ne laylatul xadri, ndax laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, ndax guddi googu Alxuraan moo ci feeñ.
Min alfi shahr moo ci feeñ.
Waaw, tax Alxuraan melaw suñu borom la.
Sifatin min sifatillah.
Kon loola guddi gam feeñ da koy mane guddi gu feeñulul loolu.
Dëgg la.
Moo tax mu ne inna ansalnahu fii laylatin mubaraka inna kunna munsirin.
Mubarakati. Dëgg la. Wallaay.
Looloo tax sax fiiha yufraxu amran min hindina inna kunna rahmatan min rabbika innahu huwa samiu alim.
Kullu amrin hakim. Inna kunna mursalin. Dëgg la.
Kon guddi laylatul xadar mooy deuxième bi. Kon lu tax mu doon ko Alxuraan. Léegi nag troisième bi nag pour wax la lii ñuy waxtaane ni mu rëyee mooy laylatul isra yi, guddik rañaan gi
Dëgg la. Nga xam ni moo mën nisfu saxbaan,
moo man guddik korite,
moo mën guddi xarafa.
guddik tabaski, man na xarafa, man guddik ajuma, man guddik korite, man guddik tabaski, waaye man sax yow ma xaasura ak la ca feeñ la muy rëy rëy rëy.
Aha. Wallaay. Dëgg la. Yow ma Asura. Dëgg la.
Lu tax mooy guddi gi Yàllaa ci feeñal kiimaanam, yëkkatee Moustapha fii ci kaw suuf, jële ko Makkatul Haram ba yóbbu ko ilaa haysu sha Allah, mooy ca kaw fa sopp sama borom.
Moo ci feeñal kéemaanam. Te jëmmi kéemaan rek lu rëy la.
Lu rëy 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 la, dafa rëy.
Ndax jëmmi kéemaan rek dafa rëy. Ndax Yàlla day saxal ni kéemaan bu nit yi ak jinne ak malayka yi ak yonent yi ci seen biir ñoom ñëpp dajaloo woon ngir bëgg jëf benn kéemaan, nee na mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Laqad arsalnaa rusulan min qablika wa jaxalnaa lahu wa jaxal zurriyatan an yaati illa bi iznillah.
Aswaajan wa surriya wa ma kaana li rasulin an yaatiya bi ayatin illa bismillah li kulli ajalin kitab waaye shabbit umul kitab.
Dëgg la. Yamxullaahu ma yashaa'u wa indahu ummul kitaab. Suñu borom nee na yonent yi maa leen yabal def ci ñoom ñu am ay soxna ami njaboot, waaye ñoom ñëpp buñ dajalee woon seen kàttan mënuñoo feeñal benn kéemaan.
Benn kiimaan maa ko mën a feeñal.
Ne kéemaan man rekk maa ko man. Nee na ab yonent lu muy foor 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 su bëggee kéemaan daf may ñaan man Yàlla ma feeñal ko, waaye amul benn yonent bu ma may muy feeñal kéemaan.
Loolu tax sax kiimaan li mu firi mooy màndarga mooy wane Yàlla ak Yàlla ji.
Waaw, luy wane rekk Yàlla Yàlla.
Waaw, day wane ne Yàlla mooy Yàlla, moo man lépp, moo xam lépp, moo sañ lépp. Moo tax kiimaan gum feeñal ci yonentam sax gisoo baat bi moo gisa la koy tuddee.
Mu'jiza la koy tudde.
Baatu moo gisa xam mi ngi jóge ci xajgisu gi firi ak lot ak tële, lu lottal ñëpp, amul kenn ku ko man.
Lu lottal ñëpp, loo xam ni ñëpp ci tële. Dëgg la.
Jamono ji ko Yàlla feeñal mbindeef yëpp tële nañ ci man ko, bu ko feeñalee ba noppi mbindeef yëpp tële nañ ci tollanti ko, mooy du musta am, te bu ko defee ba noppi keneen mënatu ko tollanti, kon ñëpp ci lot.
Dëgg la. Dëgg la sëñ Saliou.
Kon kàttanug Yàlla la kiimaan di wane.
Lii wanewaat ni kéemaan maanaam alali Yàlla te Yàlla da koo fonk, mooy Yàlla bu koy feeñal sax mu'jiza du ko feeñal ci ku dul yonent.
Déedéet.
Fi ne 124 000 yi li ñu bari bari bari, ku dul 313 Yàlla feeñulul ci yow kéemaan mu'jiza, ndax amoo risaala.
Ndax amoo risaala.
Te yow mi am mu'jiza li ngay màgg màgg màgg, ndax ak yonent day judduwaale ak nubuwa. Yàllaay xool nag ban waxtu la koy yónni. Waaye ab yonent bu juddoo ba am 40 at ñu yónni ko, biñ ko yónnee ci la Yàlla door a tàmbalee di feeñal ci moom ay mu'jiza.
Ay moo gisa.
Waaye fii yónnee guñ ko Yàlla du feeñal ci moom mu'jiza.
Ba noppi itam dundam nga lu mu gudd gudd moo gisee lu néew la cay doon, mooy looy mën a wàññi la, du doon ne dundam gépp mooy doon moo gisa.
Dëgg la. Looy mën a wàññi la.
Ndax Sëriñ Tuubaa ne moo gisa ci dafa bokk ci barab yi ko Yàlla wàccee ci yonent, mooy su tollee ci bëgg a dëggal ni kii maa ko yónni bokkut ak yéen, sama ndaw la, lu mu wax maa ko wax, te la koy dëggal nag mooy lii may bëgg a wane. Amma xalaa siddiquhumu dalilu fa muxgisaatun ansalal jalilu. Gis nga ansala al jalilu, Yàlla miy jalaal mooy wàcce. Kon moo gisa day wàcc, day jóge ci ku magga wàcc ci nun, mooy wàcc ay muxgisaatam ci yonentam, jublu ca dëggal ni ndawam la, dooleele ko ko wanee ko ci boppam.
Dëgg la. Wallaay. Dëgg la. Wax nga dëgg, moom la way ci Mawaahibul Xuddus, nga xam ne ni comme mu'jiza daa ñëw ngir dëggal.
Jawaabul Xudoos
Looy dëggal nag day fekk mu ne fi.
mu ne fi nga dëggal ko ba day fekk nit ñi bëgg a werante lool ak di ko weddi, nga wane ni ku ko weddi alku.
Lu faaw mu dëggu ba noppi nga dëggal ko. Dëgg la. Waaw kay. Te loolu sa Alxuraan da ko wane.
Alxuraan da ko wane.
Ndax boo xoolee Sidna Isa keroog bi Yàlla feeñal mu'jiza gu toll ni wàccel ko table gu jóge kaw asamaan, ñu dressé ko, am xéewal gu dagan gu ne mu nekk ca.
Wallahi.
Keroog gaayam ya ñooy dox ba yàgg Daan ne ko dañoo bëggoon, dañoo xiif nag. Bëggoon nga waxal ñuy sa Yàlla ji.
Wallahi.
Mu wàcceel ñu table boo xam ni daf ñu koy dressel ba mu rafet ngir ñu xéwlu si. Wa iz awxaytu ilal xawaariyyiina wa bi rasuli xaalu amanna bi annana Wa iz qaala
an aaminu bii washhad muslimun. Is qaala alxawaariyuuna yaa Iisa bna Maryam an yunazzila alayna qaala taqullaha qaalu nuriidu wa tatma'inna xulubuna wa naxlama an qad sadaqtana daane wa nakuna alayha mina saahidin.
hal yastatii'u rabbuka maa'idatan mina samaa'i in kuntum mu'minin an naakula minha wa tatma'inna xulubuna Mina saahidin.
Qaala Iisa bnu Maryam rabbana maa'idatan takunu lana hiidan wa axirina warsuqna raasixiin.
allahumma anzil alayna mina samaa'i li awwalina wa ayatan minka wa anta Xayrul raasixiin.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni gars yi dañoo jékki-jékki ñaan ko wax ko. Isaa ne leen taqullaha in kuntum mu'minin.
Waaw, ragal leen Yàlla nag.
Su fekkente ni gëm ngeen tey ngeen a ragal Yàlla. Ñu ne ko waaw, loolu boo ko defee day dolli sunu ngëm.
Wallaay sunu tawhid.
Sunu tawhid ba pare day laabal sunu xol.
Waaw, tatma'innu xulubuna.
Tatma'innu xulub daf ñuy jox un cœur apaisé. Nga xam ne dañuy gën a dëgg xam Yàlla ci.
Ba noppi seere ne Yàlla la yónni wa nakuna alayha mina saahidin.
Ñun ñu seere ne nag kon yow lii nga andi dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Kon gis nga condition yëpp dajee daje.
Wallaay wallaay.
Yàlla ne ah kon nag wàcce mu'jiza jot na.
Jot na.
Waaye foofu bu Isa amoon kiimaan muy mu'jiza, kon Isa day jékki-jékki rek wàcce taabal Waaye mu'jiza alal Yàlla.
de moo gisa alal Yàlla la.
Daa tàllal loxo ne allahumma yow sunu borom.
Wallaay ndeysaan.
Rabbana yow sunu borom.
Wallaay ndeysaan.
Anzil alayna.
Wallahi.
Wàcceel nu nun sa gaay yi.
Wallahi wallahi.
Maa'idatan mina samaa'i.
Wallaay ndeysaan.
Taabal nag buy jóge ci Takkuunu lanaa hiidan.
asamaan. Wallaay ndeysaan. Li awwalina wa axirina.
Day doon ci ñun nag ak cant gu rëy di doon feet.
Wallaay ndeysaan.
Li awwalina Wa axirina.
wa axirina. Wallaay ndeysaan.
Ngir ñi jiitu ak ñi mujj.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag wa aayatan minka.
Wa ayatan minka.
Day doon nag kéemaan gu rëy rëy rëy.
Wallahi.
Minka buy toxoo ci yow.
Buy toxoo ci yow.
Wa aayatan minka warzuqna.
Wa anta xayru raasixiin.
Day doon nag ay wërsëg muy xéewal ci ñun.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wa anta xayru raziqin.
Xayru raasixiin.
Te yow mi yaa aji xéewale.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon gis nga mu'jiza lu yéeme la.
Moo gisa kon alal Yàlla la.
C'est un fait extraordinaire.
Wallaay ndeysaan.
Hors du commun des mortels. Qui certifie davantage la véracité Du Seigneur.
Wallahi.
Allah à lui la puissance et la gloire. Nga xam ne day wedam loo ñëpp.
Day wedam loo ñëpp.
Sëñ Saliou, mu'jiza Yàlla da koy wone. Bokk na ci ngir won borom xel yeeg borom xam-xam yi ni leen sama dëgg ji tiim na am xel.
Tiim na am xel.
Tiim na am xel.
Wallahi.
Moo tax ñi jàng philosophie sax, foofu la philosophie ak religion amee Ak tàqalikoo.
Tàqalikoo.
Nga xam ne c'est une continuité. La religion est au-delà de la philosophie. Parce que la philosophie, c'est un raisonnement méthodique qui est logique, qui est descriptif, qui est descriptif, qui est démonstratif. Mooy li ngay wax am xel da koy mën a takk. Nga ni maanaam oto bi essence a koy dawal, nu mu demee nga ni dañ ko def ci moteur bi. Mu jaar ci raccord yi, àgg ci moteur bi, génn ci injecteur yi. Yaa ngi dégg ba la war a xew-xew. Waaye bu fekkente ni nag mbirum Yàlla da cee am lu xel mën a leeral. Waaye daf cee am loo xam ne xel mënu koo leeral. Bu ko defee scientifique yëpp bu ñu dajaloowee, dëgg jooju duñ ko mën a xam. Moo tax la vérité scientifique et la vérité religieuse, ça fait deux. La vérité scientifique, c'est une vérité qui est démonstrative, dañ koy démontrer. Moo tax science loo ci wax, dañ naan la fu mu tegu, nga tëral ko ci am xel.
Wallahi.
Waaye la vérité religieuse, c'est hors du commun des mortels. C'est un fait extraordinaire que la raison humaine ne peut pas appréhender, qui sort de l'ordinaire et qui est surnaturel. Yonent bi xar na weer wi. Ñëpp gis ne weer wi xar na. Amul benn logique ci àddina bu mën a expliquer weer wa xar. Du Christophe Colomb.
Déedéet.
Yaa ngi may dégg. Du Descartes. Du Platon. Amul benn scientifique wala benn philosophe bu la mën a expliquer phénomène buy xar weer ba àdduna de àdduna ak léegi. Boo ko defee gars yi dañ naan ay la yëwat. Lii nag moom weesu na ak xam.
Weesu na ak xam.
Yàlla ne leen voilà, wa faaxa kullu zi hilmin.
Xalim.
Borom xam-xam bu ngeen gis, xam-xamam mi ngi taxaw ci man.
Wallahi loolu sax a tax ñu tudde ko xarxul xaadati.
Wallahi ndeysaan.
Xarxul xaada mooy lu xotti baax. Baax mooy lu baaxoo am. Mooy loo xam ne lii mooy aada ji. Aada yi ku xiif da ngay lekk pour suur, loolu lañ baaxoo xam. Ku mar da ngay naan pour mandi, loolu lañ baaxoo xam. Léegi lan mooy lu xotti baax? Mooy lu jéggi baax ga. Mooy ku mandi woon te naanoo, wala ku suuroon te lekkoo. Loolu bokkut ak logique bi ñu xam.
Déedéet.
Looloo tax nag saa yu jal saa yu wëlbatee logique, ñu tudde ko xarqul xaadati, mooy loo xam daa xotti lan baaxoo xam.
Waaw, xotti na baax moom.
Sëñ Tuubaa nag nee na li baaxoo am nag daa tëggu ci xel.
Dëgg la.
Moo tax li nga wax lam yakkunil xaqlu la wax, law lam yakkunil xaqlu min maxluqaatihi, kon day la adrakahu wa shaafahu, walakinahu maxluqun walam yasal maxluqan wala yasalu maxluqa. Dane bu du woon a xel doon gim doon mbindeef nu sàkk ko, kon day bu ñawee te ñor comme ni philosophie yi ñawee te ñor, dina mën a jot mbirum Yàlla, dina mën a jot leeralug Yàlla. Daane waaye xel nag mbindeef la, Te mënta jot kon ki ko sàkk mi borom mbindeef yi. Daane lum ñaw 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 du génn mbindeef.
Déedéet.
Daane looloo tax la nekk ca ginnaaw xel. Loola mooy mbirum spiritualité.
Loolu mbirum Yàlla.
Mooy maa war a Kàttanu Yàlla lay firi.
Kàttanu Yàlla lay firi. Safara ku ne xam ne day lakke.
Day lakke.
Bu ca Seydina Ibrahima duggee mu sedd, dañ naan lii nag du logique.
Waaw, bokkut ak li baaxoo am.
Ndax logique gu safara moom mooy ak mbaaxam, mooy lakke lañ ko Wallaay ndeysaan.
Mooy lakke lañ ko xamee. Loolu nag mooy kiimaan.
Mbëtt nag baaxoo la wax.
Déedéet.
Waaye bu yent bi wax loowee mbëtt, dañ naa lii kon mbirum Yàlla.
Baaxoo wunoo dégg mbëtt muy làkk arab.
Ça brave les habitudes, ça sort de l'ordinaire.
Voilà. Kalaamu dabbin xat ata.
Fiha bi nassin sabata.
Xaniinu gisin xat ata.
Fii muhjizaatin Mukrami.
Nga fii muhgisaatil. Kon ca muhgisaat lay dugg.
Wallaay ndeysaan.
Mbëtt muy làkk arab moom moo gisaat rek ko man.
Ak zabyun yukallim.
Dabbun yu sallim.
Tayrun yuhazzimu.
Kasiidaha yi.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu lu bu mënee am, xam nga ne moo gisaat ko mën a andi.
Waaw, muhjiza Yàlla di ko feeñal nag ngir wane kattanam nag.
Kattanam nag.
Moom muhjiza.
Looloo tax sax moom rañaan gii ak moo gisa gum mën a feeñal ci Alxuraan. Suñu borom boo ko dee tàmbali du ki tagg mbindeef.
Da ci bàkk boppam.
Boppam lay bàkk.
Dëgg la.
Te baat yi muy utiliser baat la boo xam ni lépp lu cay topp mbindeef lottu na ci.
Dëgg la.
Muy subhaana ak allahu lasi.
Wallaay ndeysaan.
Saa yoo leen gisee ci Alxuraan, la ko topp mbindeef lottu na ci.
Dégg nga de, allahu allazi xalaqa sab'a samawati yatanazzalu al amru baynahunna
Wa min al-ardi mislahunna li taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in
wa anna Allaha ala kulli shay'in Qadir.
Wa anna Allaha bi kulli shay'in Nga ala kulli shay'in xadir.
xad ahaata hilma. Wallaay ndeysaan.
Ak xat ahaata bi kulli shay'in hilma.
Wallaay ndeysaan.
Kon allahu lasi la ko topp mbindeef lottu na ci.
Mu def lot allahu allazi xalaqa samawati wal ard wa anzala mina samaa'i ma'an mina samaa'i rizqan lakum li tajriya fil bahri bi amrihi wa saqara lakum samsa wal qamara wa saqara lakum layla wa aatiyakum min kulli ma sa'altumu nihmatallahi innal insana zalumun kafaar.
Fa axraja bihi wa saqara lakumul fulka wa saqara lakumul anhaara daa'ibayni wan nahaara wa in tahuddu la tuhsuha la zalumun Loolu lu ca mbindeef man.
Wax nga dëgg de, allahu lazi joo dégg daal.
La ca topp mbindeef mënu ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Allahu la si xalaqakum min duxfin suma jaxala min ba'di duxfin quwwatan Suma jaxala min ba'di quwwatin duxfan wa shaybatan yaxluqu ma yasha.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax wa huwa alxalimul Qadir.
Wallaay wax nga dëgg.
Alxalimul Qadir boppam lay bàkk. Gis nga siraatillahi allasi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasiru lumur.
Wallaay wax nga dëgg. Tasiru Dëgg la.
Niki noonu it subhaana fu mu ñëwee ci Alxuraan la ca Yàlla teg mbindeef lottu na ci.
Dëgg la de.
Subhaana allasi xalaqal azwaaja mimma tunbitul ardu wa mimma wa ayatun lahumul laylu fa isaahum wa samsu tajri salika taqdirul wal xamaru manasila kal hurjonil la samsu an tudrikal xamara saabixun wa kullun yasbahun.
Waaw, kullaha wa min anfusihim laa yaxlamuun naslaxu minhu nahaar muslimun li mustaqarrin laha azizul alim xaddarnaahu xataa xadim yambaxi laha wala leylu nahaara fii falakin Wa ayatul Wa ayatul rek la cay
Lan la ci mbindeef man gis nga amul subhaana amul lu ci mbindeef man.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga bi mu ne allahu la si xalaqakum summa rasaxakum summa yumiitukum summa yuhyikum hal min surakaikum man yafxalu min zalikum min sayin subhanahu wa taala amma yushrikun.
Wallaay ndeysaan. Ak subhanallahi amma yushrikun.
Subhanallahi amma yushrikun.
Wallaahi.
Ah, gis nga fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu wa ilayhi turja'un.
kulli shay'in Wa ilayhi turja'un.
Xam nga ni malakuutu kulli shay'in mbindeef lott na ci.
Déedéet, mooy lott nañ ci moom.
Moo tax dafa tàmbale ci innama amruhu an yaqula lahu Daa ne fa subhaanallazi wa ilayhi turja'un.
Iza arada shay'an kun fa yakun. bi yadihi malakutu kulli shay'in Ci Yàlla.
Moo tax baatub subhaana.
Foofu Yàlla bu doon nit la nag dañ naan daa fan boppam.
Waaw, daa fan boppam.
Fu Yàlla ne subhaana ak allahu lazi mooy yëgal Yàlla ma ngay bàkk boppam.
Moo tax maarifoona bi lay dañ naan la ñetti baat jàpp ko. Subhaana, allahu lazi, tabaaraka.
Tabaaraka.
Foo leen gis Yàlla boppam lay bàkk. La ca topp mbindeef lott na ci.
Tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin.
Tabaaraka lazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
malakutu bi yadihil mulku Wallaay ndeysaan.
Allazi xalaqal mawta wal hayaata Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Dëgg la, wal hayaata. Wallaay ndeysaan.
Tabaaraka allazi nazala al furqaana ala abdihi.
Dëgg la. Wallaay.
Tabaaraka allazi jaxala fi samaa'i burujan wa jaxala fiha sirajan wa qamaran munira.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ak fa tabaaraka allazi bi yadihi Moo tax foo déggee baatub tabaarak, baatub subhaana, allahu lasi, la ca topp mbindeef lottu na ci, Yàlla cay wane kattanam.
malakutu kulli shay'in. Mooy Yàlla mooy bàkk boppam nag.
Di wane dooleem nag.
Naan xanaa man Yàlla nag maa Yàlla.
Xam ngeen ni kat kenn du Yàlla ku dul man.
Waaw, lii kat maa ko mën nag.
Man rek ko mën a def.
Moo fu ngeen gisee ko mën lii.
Bu ngeen dajaloo mbindeef yëpp kenn du ko tollanti.
Wallaay ndeysaan.
Loola nag la defati.
Wallaay ndeysaan.
Ci rañaan gii di waaj a waxtaani.
Wallaay rañaan gi.
Suñu borom daa tàmbali tudde saari suuratul Isra.
Al Isra.
Nga xam ne da ko def ñaari xaaj. Xam nga rañaan gi ñaari xaaj la.
Waaw.
Isra wal mihraj.
Wal mihraj, dëgg la.
Isra mooy li nga xam ne tànk ko def, mooy ci kaw suuf la am.
Dëgg la.
Mooy doxub guddi.
Doxub guddi.
Moo tàmbalee mina masjidil haram ila masjid aqsa ak yeta xew. Mihraj nag mooy yéeg gi nag.
Yéeg gi.
Mooy yéeg gam yéege baytil maqdis ba fa soob sama borom. Sëñ Tuubaa bu ko waxee danaa ilaa haytu sha Allah. Ba ca fa soob Yàlla.
Dëgg la.
Moom du wax terminaison.
Daam rek a xam.
Dafa xam. Ñi xamut ñoo naan ba nanga, waaye moom danaan la min baytil maqdisi illaa haytu sha Allah.
Ba fa soob Yàlla.
Ba fa soob Yàlla.
Wallaay.
Bul ndax foofu lott nga ci, mënoo koo xam. Loolu nag mooy mihraj bi. Mooy yéeg gi. Loolu nag suuratu nañ mi la ko beral.
Dëgg la.
Moo tax nga dégg suma danaa fatadala.
Wallaay, fa kaana xaaba xawsayni Fa awxaa ilaa abdihi.
aw adnaa. Maa Maa awha daane maa kasabal fuaadu maa raa àggagun ca.
Waaw. Abatuwaar bi
Waaye gis nga alaaj Boubacar, li nu introduire mooy baatu subhaana, moom la Yàlla commencé ca suuratul Israa.
subhaanallazi bi abdihi laylan ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu.
Subhaana allasi asra min al masjidil harami allati barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Wallaay ndeysaan. Samiul basir dëgg la.
Daa jékki-jékki ne subhaana allasi,
Bàkk naa màggu kook yi nga xam ne Yàlla day mel ni waxut boppam.
koo kii nga xam ne waaw mel ni ku waxul ci boppam.
Ah, du joxoñ boppam, danaan bàkk naa màggu kooku.
Déedéet, xam nga waxul sa bàkk daa sama màgg gi, xam nga waxul subhaani, waaye subhaana allasi
Waaw. Subhaani subhaanallazi bàkk naa màggu kooku. Ñu ne ko kooku, mu ne allazi.
kookee nga xam ne mooy ka nga xam ne moo asra, moo rañaane.
Wallaay subhaanallazi asra. Wallaay ndeysaan asra.
Moo tax yonent bi rañaanut, dañ koo rañaane.
Lim njëkk a def mooy daa dàq kàttanu kenn ku dul moom.
Kenn defu fa foofu,
Wallaay moo tax yonent bi rañaan nag rañaanut sax waruñu koo coow, ndax yonent bi rañaanut dañ ko rañaane.
waruñu koo coow, ndax yonent bi dañ koo rañaane. Ndax rañaan ku ne lottu nga ci, kenn mënu ko.
Wallaay ndeysaan ku dul Yàlla mënu ko. Moo ne fekk Yàlla gu mës a am wala yéeg gu mës a am, Yàlla day dëggal ni moo ko def.
Moom ndax parce que yéeg yëfam la.
Dëgg la.
Arrafihu aji kawe ji, ku jugati moo la yëkkati.
Gis nga bi mu koy wax ci Sidna Isaa noonu la def.
Noonu la def.
Bi mu naan wa xawlihimoo inna xatalna al masiha rasulallahi wa ma salabuhu shubbiha lahum fihi
Iisaa ibn Maryam wa ma qataluhu walakin subbiha wa inna lasina ixtalafu la fi sakkin minhu min hilmin wa ma qataluhu bal ilayhi hasiisan hakima.
ma lahum bihi ni latibaa zanni yaqinan rafaxahu llahu ilayhi. Lu tax mu ne wa kaana llaahu xakiman. Ku dul xasiis doo xakim, mënoo yéegal Isa.
Ah, mënoo yëkkati. Déedéet, maa ko yégal.
Moo tax mu ne maa ko yéegal ba ci asamaan ya.
Gis nga waskul fi kitaab Idrisa itam siddiqan nabiyya makaanan aliyya, nga war a fax naaxo nu yëkkati ko nun Yàlla aliyan.
Innahu kaana wa rafaxnaahu aliyan rafaxnaahu nu makaanan ci ay bërëb aliyan yu kawe.
Kon moom moo koy def.
Moom Yàlla rek ko mën.
Kon moo tax saa yoo dégg ak rañaan, kàttanu mbindeef lottu na ci.
Dëgg la.
Moo tax képp koo xam ne départ bu rañaan gi rëcc na la, yow lañ ciy nettali ab xew-xew nga di ko werante.
Dëgg la.
Waaye boo fekkee départ bi rëccu la, xam nga ne kàttanu Yàlla, Yàllaay feeñal kàttanam ak man-manam, xudratul ilahiyya lottul ci dara.
Waaw, lottul ci dara.
Moo tax leneen loolu la waxee du la ci jaaxal.
Ma war naa mën a nekk rek.
Waaw, waaye bu fekkee ne loolu da laa rëcc na, da ngay gis yow personne da nga naan yonent bi en tant que wetuk mbindeef lum lii Jibril naa, da ngay am jafe-jafe.
Nii la demee naa. Waaw, parce que xamagoo ni du nit moo def, Yàlla moo def, feeñal kàttanam ci nit ba pare di bàkk kàttan gi.
Du nit moo def, Yàlla moo def, feeñal kàttanam ci nit ki.
Kon rëy na, kon rëy na.
Du rëy na lool. Moo tax ne subhaana lazi asra bi abdihi laylan, ci guddi, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa li nuriyahu min ayatina.
Laylan ci guddi minal masjidil ilal masjidil aqsa alladi barakna xawlahu.
Gis nga wax na sax objectif bi, maa ko jëlee ci masjidil haram, mooy départ bi. Loolu mooy jàkka yi Makka. Alayhi salaatu wasalaam mi ngi tëddoon ak Seydina Jaafar. Am na ñu ne am na kenn ko nekkoon ci wetam, ndax ñaar ko seqoon. Waaye foofa la départ, ndax Seydina Jibril bi muy ñëw moom Mikaayil nu ànd. Bi mu ñëwee ci kaw kii mi la jaar permis, te baaxoo wutoon sax di jaar foofu, waaye keroog mi ngi mel ne li ñuy tuddee plafond.
Waaw waaw.
Mu jëkk-jëkk gis mu ubbeeku, mi ngi jàkkaarloog moom nag. Seydina Jibril yonent bi xam na ko, moo dikk ànd ak Mikaayil, foofu la ko jëlee, waaw, yëkkati ko. Ndekete booba mi ngi yeewu alboraax mi mu àndal ci wetu sam-sam. Moo tax bi mu ko génnee rek, fi mu njëkk a jaar ak moom mooy sam-sam foofu. Seydina Jibril, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu agsee foofu, xalaat na sama dënn ba, génne waat sama xol ba, maa ngi jàkkaarloog moom waaye yëguma benn mettit nag. Raxas ko ci ndoxum sam-sam moomee. Nee na mi ngi yor ñaari ndab nag moom ak Seydina Mikaayil. Benn ndab li ndabul leeru xam-xam la, benn ndab li ndabul leeru ngëm. Ginnaaw bi raxasee xolu boppam ba ci sam-sam ba noppi, dañ koo suttiwaat ak leeru ngëm ba mu fees dell, suttiwaat ko ak leeru xam-xam ba mu fees dell, doog koo montewaat ci ab dënnam, doog a ànd ak moom nag yéeg ci kaw alburaax. Alburaax Jibril alayhi salaatu wasalaam ñu bokk wenn fas wi, départ na jëm fan ilal masjidil aqsa.
Mooy jàkk ja gën a sori.
Jëgg na sori mooy Jérusalem. Mooy xam nga foofu mafhum mi borom xam ne dañu la mantuux am na ci, mafhum am na ci.
Waaw.
Ndax dana départ na masjidil haram dem ca masjidil aqsa, mooy jàkka ja gën a sori. Kon ci diggante bi gis na ne aaya bi wax na ñetti jàkka, waaye ñaar yi da koo tudd mantuuxan, waaye benn bi nag da koo junj mafhuman. Ñaar yi mu tudd mooy masjidil haram ak masjidil aqsa, mooy Jérusalem ak jàkkay Makka. Bi mu tuddul ban la, ñu ne mooy xaas yi, mooy jàkka ju sori ji, ndax ki ni départ na fi dem fa gën a sori, kon romb na fa sori.
Fa sori la romb.
Ndax da ngay romb fa sori doo nga dem fa gën a sori.
Waaw, sori moom gën a soree ko mën.
Gën a sori ko man.
Waaw.
Moo tax mënoo dem gën a sori te romb fa sori.
Dëgg la.
Ñu ne comme masjidul aqsa la wax, kon ana masjidul xaas yi, mooy jàkka ju sori ji. Ñu ne mooy jàkkay madinatul munawwara.
Mu dem ba Jérusalem, muy baytul maqdis.
Waaw, ba Jérusalem mooy baytul maqdis. Xam nga jaar na nag jàkka ju sori ji moo nekk ci diggante bi, mooy masjidul nabawiya, mooy ji nekk madinatul munawwara. Julli na fa ñaar rakka, na Jibril foofu wax na ko wàccal, mu wàcc julli fa ñaar rakka, laaj ko fii fana, mu ne ko soo gàddaayee ëllëg fii moo nar a doon sa kër, sa jàkka. Waaw, mu doog a départ dem masjidul aqsa nag. Masjidul aqsa nag mooy Jérusalem, mi ngi noonu ci image bi.
Wallaay ndeysaan, muy kéemaan yu rëy xew fa.
Wallaay ndeysaan, yu rëy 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 xew ci.
Moo tax dañuy relater fin bi ba pare, bu ñëwee taxaw ci kéemaan yi benn benn.
Waaw, taxaw ci kiimaani benn benn.
Kon mu jóge foofa
Jaar masjidu nabawiya.
Daal di jàll.
Continuer ba ca masjidil aqsa.
Masjidil aqsa.
Yàlla nee na maa ko yóbbu foofa.
Waaw.
Moo Yàlla loo jublu ci lii? Mu ne bala maa wax li ma ci jublu, masjidil aqsa moomu kat dinaa ci teg sama baaraam. Yàlla fonk na masjidil aqsa nag.
Waaw waaw.
Ndax ne allasi barab la bopp. Baarak naa xawlahu.
Xawlahu.
Maa barkeel lépp la ko wër.
Lépp la ko wër.
Waaw, maa ko barkeel ndax moo tax mu yónni fa yóbbu fa yonente ya. Yonente yu baree bare ku ci nekk sa mbir buñ ca dikkee am nga lien ak foofee.
Waaw, dana leer. Ak Baytul Maqdis.
Waaw, kon Yàlla moo wax ne moo ko barkeel.
Mu ñëw fa it.
Nee na bu mu fa ñëwee nag la ma ca jublu mooy li nuriyahu min ayatina.
Min ayatina.
Dama ko jubloo wan samay kiimaan.
Samay kéemaan.
Kon sama kattan.
Yàlla waajalal ko nag délégation bu rëy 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 bu ko war a teeru nag.
Bu mag a mag a mag a mag. Ñoo xam ne ñoo koy teeru si foofu
Délégation boo xam ni ña koy jiite mooy ñoom Seydina Ibrahima ñoom.
wallaay ndeysaan. Wala Seydina Moussa.
Ñoom Seydina Nohin ñoom.
Wala Seydina Isa ñoom.
Ñoom Seydina Idrissa ñoom.
Waaw, Seydina Daouda.
Sëñ Saliou, Baytul Maqdis xumboon na guddi googa.
Guddi googu lu xumb na te dagan.
Ñoom Seydina Suleymaan.
Wallaay wallaay.
Yanquba teew.
Sakariya, Yusufa.
Yuusufa ñëw.
Waaw, jotaay bu neex.
Adama daal di ñëw.
Wallaay, maam Adama mu baax ma.
Seydina Daawuda egsi.
Wallaay wallaay.
Jotaay booba neexoon na nag.
Déedéet, 324 000 yonent yëpp.
Ñëpp teew.
Kenn manqué wul. Lan bi yow manqué wul, mursalina manqué wul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jotaay bu xumb lool.
Kenn ku ne nag am noo jëflanteeg yonent bi.
Wallaay wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga sëñ bi naan waxtaramu wa xaddamu.
Wa karramu wastaslamu.
Tawaadduhan wa xassamu.
Qadri muxtari.
Daane tawaadduhu isharafo Liqaahu waxtarafo bi fadli wa taqaddumi.
Batahu wasara. Wallaay ndeysaan.
Moo tax yonent bi neen bi mu dugg see masjidil aqsa nag, mooy bay Seydi Salaam li mu njëkk a def. Hadis bi daanaka mutawaatir la sax, daanaka ñëpp ko nettali ci riwaay yu baree bari. Waaye bii imam Tabarani andi ak imam Ahmad dane falamma daqala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al masjid al aqsa. Ba yonent bi ne jalañ ci masjid al aqsa mook Jibril, ñu ne ko lu mu def? Mu ne xaama yusalli. Daa di kabbar.
Na daal di julli.
Daa di julli. Waaye nee na summal tafata, bi mu jullee ba sëlmal, summal tafata mu gestu fa isa annabi oona nee na ajma hoona yusalli maahu.
Wallaay ndeysaan.
Mu gis ne mboolem yonente yëpp 124 000 yi Ñu ngi julli nag moom ci ginnaawam.
ñu ngi jullee ndoog moom.
Nga xam ne ñoom ñëpp julli nañ ci ginnaawam mu jiite leen. Maa Ibrahima sax moo ko li xaamal. Seydina Ibrahima xalilullah.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax balay sami xam lépp ne la anta imaamu rusuli.
Xad jaa annahu Wal kullu xat sala.
talaa xaw ko fil isra'i. Wal kullu xat salla. Nga wal kullu mboolem yonente yooyu yëpp xat salla, mu doon nag seen imaam.
Mu doon seen imaam.
Imaamu rusuli.
Dëgg la.
Mu jiite leen ba noppi nag. Ba noppi nag doo ko toog ci siisam ba nag cérémonie ba ko commencé nag.
Wallaay ndeysaan.
Sargalante ba.
Ñi ñuy sargalante.
Wallahi.
Gaa ñiy jébbalu jébbalu.
Di jébbalu.
Ñii di toroxlu.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa nee na nag keroog foofa mboolem yonent yi.
Wallahi ndeysaan.
Seydina Ibrahima ak ñëpp.
Kenn manqué wul.
Nee na ñoom ñëpp nag. Waxtaramu waaye waxaddamu.
Waaw, waxtara moo ñu war maa la ndoo ko.
Waxaddamu jiital ko.
Jiital ko waaye wa karramoo.
Di ko màggal nag.
Ne wa taslamoo nag.
Nee na ñu jébbalu ci moom.
Wallahi ñoom ñëpp li xadrihil muhtarami ngir darajaam Isxarafu ratbatahu ngir xam darajaam ju rëy ja.
waaye tawaadu xan ñuy toroxlu. Ngir xam darajaam ju
Wa sarafoo xam tedd nga am ñu koy teral.
Ñu koy teral.
Nee na wa sarafoo teral nanu liqaa'uhu daje gi daje moom, ku ne da ngaa fonk daje bi. Wa sarafoo liqaa'uhu waxtarafu bil fadli wa taqaddumi.
Dëgg la.
Ngir xam ngëneelu yonente bi, xamuk jiitoom. Sëñ Tuubaa ne wabtadaroo bil marhabi, ku ne yaa ngay njëkkante ci wan ko sa mbég.
Wallaay.
Ci bégal ko ak yaatal ko.
Dëgg la.
Doo dégg marhaban, bienvenue, dalal ak jàmm.
Wal bishri wal ta'addubi.
Nee na waaye wabtadaroo bil marhabi, ñoom ñëpp ku ne yaa njëkkanteeg marhaban bi, naan ko bienvenue, di ko accolade.
Kenn ku ne di ko bëgg a jege nag.
Waaw, bëgg mu doon sa gan.
Dëgg la.
Wabtadaroo bil marhabi waaye wa sahli wa ta'addubi wal bisri wa taqarrubi li rabbihil muqaddimi.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Di kenn ku ne di ko won sa mbég.
Li gën a neex mooy wal kullu minhum madaha, nee na ñoom ñëpp di ko tagg.
Dëgg la.
Ku ne ku jël kàddu la jox sa morom.
Wal kullu minhum, kenn ku ne ci ñoom.
Wala madaha.
Madaha yaa ngi koy tagg.
Waaw, moom morom yaay Rasulullah lépp yow.
Di ko waxal baaxam ci.
Ñëpp di wax baaxam.
Kenn ku ne di ko màggal.
Waaw, nee na min bahri maa qad fariha, ginnaaw bi ñu ko bégee ba noppi lañ ko tagg.
Dëgg la.
Ku ne may ma ci kàddu, Moussa ne may ma.
Waaw.
Waaw wallaay yow mii yaay ponkal mi, yaay Wallaay.
Yow mii yaa tax Yàlla sakk. Bu dul ko nag yow ñun ñi kenn doon dara.
Daraja jun am yaan ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu min defi texee yow mii la. Bu noppee ne Moussa ne ko may ma foofu.
Loolu yëpp Baytul Maqdis la.
Waaw, loolu lépp bay ko tax wala kullu Wala man mii la ma defoon yaa ma musal.
Aadama ne ko yow mii yaa tax Yàlla jéggal. Seydina Ibrahima ne tëll ne ko yow mii yaa tax safara sa lakk.
Wallahi wallahi wallahi.
Seydina Moussa ne ko yow mii yaa tax géej gi xar 12 yoon ma ànd ak samay gaay.
Wallahi. Ma ànd ak samay gaay yi dem.
Yow mii yaa ko def.
Ku wax ba yeggal jox sa morom.
Jox sa morom.
Wallahi moo tax Sëñ Tuubaa moo baax bi mu ne wal kullu minhum madaha min bari ma qad fariha bi baaxihi Dana Yàlla wan saraha sadran li sukri ni xam ubbil ma sama dënn ngir ma ne ma sant ci xéewal yi.
Wan sara. Ma sant ci xéewal yi. Kon ko yebu sant ci xéewal yi.
Kii sant ci xéewal yi.
Ñu ne nan barkeelu ci xéewal yi.
Wallahi barkeelu ci xéewal yi.
Sant ci xéewal yi.
Sant ci xéewal yi.
Ba léegi ñu ngi ci jës bi.
Ñu ngi ci gës bu bi.
Dañoo avance cassette bi nag.
Dañoo avance cassette bi.
Jógee Daal di ñëw ci salli ala Ñëw ci rañaan gi.
salli ala abdul ilah. saarin sama. Ñëw ci rañaan gi am miraaj gi.
Waaye Sëñ Saliou bi mu jiitee gaaña ba gaaña jébbalu toroxlu ya ca xew-xew ca te dañuy relaté fee Su noppee di ñëw nag benn benn.
Wallaay. Ya ca xew-xew. Waaw. Doog a ñëw ci njàngat mi nag.
Nga xam ne foofa nag la Jibril waajale fas wi nag.
Wallaay.
Muy alburaax.
Ngir ñu war a nag def deuxième tukki bi.
Ngir ñu war a def deuxième tukki bi.
Wallahi.
Ñu war fas wi nag. Daal di def nag almihraaj.
Waaw, di war a yéeg nag.
Almihraaj nag mooy tukki bi yéeg.
Wallahi, jëm ci ila sidratil muntaha.
Jëm ila sidratil muntaha.
Wallahi.
Ba fa soob sunu borom.
Waaw, ñoom délégation ba sidratil muntaha la ñuy yem. Bu noppee nag moom mooy def troisième partie bi.
Moom mooy def troisième partie.
Xam nga ñetti partie la tukki bi.
Waaw.
L'isra u mooy doon benn partie bi rek. Mooy mihraj bi doon deux.
Doon deuxième bi.
Waaw, mooy bi mu ànd ak Jibril ak alburaax.
Léegi mihraj bi deux parties la.
Deux parties la.
Mooy bi mu ànd ak délégation bi.
Délégation bi.
Ndax kenn ku ne, Seydina Isa ma nga jóge asamaan.
Ma nga jóge asamaan.
Seydina Idrissa noonu.
Noonu.
Seydina Moussa noonu.
Noonu.
Seydina Adama noonu.
Noonu.
Ak ñam ko àndal.
Te dañuy dellu.
Te ñoom ñëpp dañuy dellu.
Ndax dañoo war a ànd ci biir cortège bi.
Kenn ku ne gunge ko nag.
Wallaay.
Te li yéeme nag mooy gunge bi it ba yent bi ëgsee, ñoom la fa fekkaat.
Da leen fay fekkaat.
Ndax bunt bu mu fëgg fekk leen fa. Xam nga loolu kéemaanu Yàlla.
Mooy subhaana ji dana ci Bul fàtte ne subhaana ji rek la.
Danañ ci ñëw. Wallaay ndeysaan.
Moo tax bi première cérémonie bi jàllee.
Waaw.
Yonent bi ñaanal leen ndeysaan, tàggali ko ak ñoom, bégge leen.
Ñu daal di yéeg nag.
Ñu war a yéeg nag.
Sëñ Tuubaa nee na nag dégg mu ne suural lamini.
Mahal lamini.
Faw mahal lamini.
Fawqal lamini lees xam nga xat xaasa faxra min hiina asra.
Fawqal li la
Bil jismi jahra bil aftiraay.
Dëgg la.
Akrim bi rabbi asra bi hibbi. Laylan li xurbi mahal baraay. Daan ne xat baata yasri min bahdi tuxri mu diima bisri fi lan bi yaay daan ne sural lamini.
Sural lamini.
Mahal lamini.
Daan ne te xoolal foofu ñetti amin la sëñ bi utilisé.
Waaw, fawqal lamini.
Sural lamini al amin lay wax.
Waaw.
Mahal amini al amin lay wax.
Waaw.
Fawqal amini.
Al amin lay wax.
Te ñetti amin yëpp nag benn bokk seeg sa morom.
Benn bokk ci sa morom.
Sëñ Tuubaa day waxee noonu.
Noonu day waxee noonu.
Suural lamini amin ju njëkk ji yenente bi la.
Soro rañaa nees na al amin.
Al amin yonent bi.
Wallahi.
Ndax yonent bi daa bokk ci turam yi al amin.
Muhammadul amin.
Mooy ki nu wóolu.
Wallahi ndeysaan.
Waaye mahal amini.
Ànd ak Jibril.
Tukkib kanu rañaanees na kanu wóolu.
Mu ànd ak kanu wóolu.
Mahal amini ànd ak kanu wóolu.
Wallahi muy Jibril.
Fawxal amini war kanu lanu wóolu.
Ci kaw lanu wóolu.
Xoolal suural lamini rañaanees na nu kanu wóolu.
Yonent bi.
Mahal amini.
Mu ànd ak kan wóolu.
Mu ànd ak kanu wóolu.
Jibril la.
Muy Seydina Jibril.
Wallahi.
Ndax Jibril Yàlla da ko wóolu.
Wallahi wallahi. Innahu la qawlu rasulin karim.
Nga xam ni
fi quwwatin hinda sil harsi makin.
Wallahi Amin sama Yàllaa ko ko tuddee muy al amin.
mutaahin samma amin. Yàllaa ko ko tuddee. Wallahi.
Kon wóolu koo tax ñu jox ko 114 surat.
Wallahi wallahi.
Benn rotut, benn manqué wut.
Déedéet.
Nu di ko yónni dale ca aadama bu fi ba sunu jonn Yàlla tey jii.
Wallahi wallahi.
Mësta retard.
Déedéet.
Ku nuy yónni nag boobu ak tey.
Wallahi.
War nga ah Yàlla bi yoon nag.
Wallahi.
Sama oto bi daa paan.
Te musta juum.
Musta juum.
Ñëw ba agsi ni amande niñ ma ko joxee laa fàtte seema Waaw ah man wala muy sikk sakana est-ce que sax moom daal jàpp naa ni.
Fàtte woon naa ko, oh Yàlla. Lan ma waxoon ci diw mais nu Waaw, nii la ko Moo tax kooku al amin la.
lii lay war a doon. Musta dal Jibril. Al amin la.
Waaye fawxal amin nag.
Ah, ci kaw kan wóolu.
Ca kaw kan wóolu.
Wallahi ndeysaan.
Muy alburaax.
Alburaax.
Ndax Jibril fu ko Yàlla yónni, bu waree alburaax.
Wallahi.
Ca saase mu àgg.
Loo xam ne kenn xamul lu mu la dañ naan la tollu ci fas àggul ci mbaam. Lim gën a nuru mooy berkeel la ci wolof. Mooy bi xaal moo tax sax ñu naan alburaax. Te nag wóolu nañ ko ba fu bët ba tege tànk ba àgg ca.
Agsi na fa.
Ah, kooku ndaanaan la.
Kooku wóolu nañ ko.
Wóolu nañ ko.
Moom la sëñ bi way.
Moo tax boo demee fële sax ca wet gi la dégg nga sëñ Tuubaa ni la minha la xamriya israun ilahi bihi bir ruuhi wal gismi laylan lis samawati daane xat baata yasri wa jibrilun sara maahu. Lu xew mu ne fawqal buraaxi ila axsal nihayaati. Sëñ Tuubaa ni ne wal anbiya wa kullul mursalina maxan taxal la moo minhu aadaabal hibaadaati. Gis giñ naa ci sama dund gi man sëñ Tuubaa ni Yàlla rañaane na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci yaramam ak ruuxam, waaye mu ànd ak Seydina Jibril ba ca asamaan ya.
Dëgg la.
Daan ne fanaan na di rañaan ànd ak Jibril yéeg ci kaw alburaax ba ca ilaa axsan nihayaati. Axsan nihayaati mooy sidra muntaha ak gun ca falan yam ñoom. Daan ne mboolem yonente yi nag mooy délégation ni nga ko waxee wal anbiyaa wa kullul mursaliina na nga xam ne maxan minhu taxal la moom minhu ñoom ñëpp nag ci yonente bi la ñu xamloo aadaabal xibaadaat teggini jaamu Yàlla waaye gunge nañ ko ci.
Gunge nañ ko ca.
Kon loolu mooy yéeg gu njëkk gi.
Nga xam ne bi ñu yéegee nag léegi kon ba tàmbalee nag premier asamaan.
Waaw. Wallahi.
Asamaan su mu fëgg ñu présenté fa ka fa ne.
Ko agsi ñu ni diw.
Malayka ya fa ne sabbal.
Wallahi.
Daal di koy màggal.
Daal di koy tartagal.
Jibril ne ko gaañaa ngi.
Gaañaa ngi.
Diw mooy diw.
Wallahi.
Ñu jàll ca deuxième asamaan.
Wallahi.
Waaye foofu it kéemaan yu rëy xew na fa.
Yi ne xew na fa.
Yëpp xam naa dinañ ci ñëw.
Danañ ci ñëw.
Jubluwuñ cee nag waxtaanee rañaan gépp.
Waaw.
Ndax ñu leeral ni wax rañaan gépp xajul ci ab jotaay.
xajul Déedéet.
Kon dañ koy résumé rek.
Dañ koy résumé ba tukki bi jeex nu indi ci ay jàngat.
Ñu andi ci ay jàngat. Sëñ Salim mu jàll ba juróom-ñaari asamaan.
Wallahi wallahi.
Daal di yéeg nag. Fi mu ne romb na nag yonent ya.
Wallahi.
Romb na yonent yëpp.
Ba ñëpp jeexal.
Ba ñëpp jeexal.
Mu dem na ci siisub Jibril.
Mu fas yéene yéeg nag ci siisub Jibril.
Nga xam ne Jibril siisam ba mooy tëj jotaay ya ndax mooy sidratul muntaha.
Mooy sidratul muntaha.
Wallahi ndeysaan.
Sëñ Saliou mu ànd ak Seydina Jibril ba sidratul muntaha.
Wallahi.
Yéen bëgg a jàll nag.
Comme Jibril moo ne ko woon këpp këpp.
Wallahi.
Ca Makka.
Bo wallahi.
Ne ko kan dem.
Te boobaak léegi moom mooma.
Te boobaak léegi Jibril la koy gidé.
Wallahi.
Moo naan ko fii fan la. Mu naan ko fii fii la.
Lii lu mu.
Lii lu mu ne ko lii lii la.
Wallahi.
Ñii ñan la mu ne ko ñii ñii la.
Lii lu ko waral.
Àjjanaa ngi.
Wallahi.
Nga gaañee ña nga yee.
Wallahi.
Nii la tëddee.
Wallahi.
Léeg-léeg mu ne ko waaw ñii moom ñu mu ne ko ñii nag. Mooy jigéen ñi déggalul woon seen borom kër yi.
Waaw, ñoom la de.
Ñoom la ñoom.
Ñoo nekk ne.
Gaa yi daan fàq di génn.
Waaw, ñu nga ne.
Ak daawun tàggoo.
Daawun tàggoo.
Ñoo jëm fee.
Ñoom ñoo.
Ñii nag mu ne ko gaa yi daan tàggu seen borom kër yi bu ñuy génn.
Wallahi.
Te na fekk nag mu doon borom kër bu ko matee.
Waaw, wallahi.
Gëm Yàlla lool te di ko kennal.
Wallahi.
Yooyu yëpp xew ca. Bañ àggee ba Sidratu Muntaha.
Léeg-léeg moom seen i gaa it yëpp yonent bi ne ko ñee ñana mu ne ko borom kër yi nga xam ne dañoo jàngoon.
Ak ñi waaw mooy gaa yi dañoo amoon ñett.
Way Ne ko way
Ñi amoon ñett wala ñeent. Am na ñu ma ci xam. Nga xam ne dama leen du tudd.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñooñu bu ñuy dekki ëllëg.
Wallaay wallaay, man kii xam naa ci ko wér.
Wet gënu defoon nii.
Xam na boppam daal du ma ko tudd.
De jaru tudd.
Wallaay.
Jaru tudd.
Wallaay, ca Cees, waaw yëggaleel, waaw, wallaay wallaay.
Kon bu ko defee bañ àggee foofu nag, Jibril nag daal di taxaw nag. Ndax Jibril àgg na terminus.
Waaw.
Fi ne daa mel ni nga jël ab tata rek.
Wallahi.
Wala ab Dakar dem dikk rek.
Wallahi.
Nga yegg ba ca terminus ba. Mu ne la ah maa ngi Liberté 5, man fii laa yem.
Alxuraan nee na Jibril da ko présenté Sidratul Muntaha, kan naan ko Sidratul Muntaha nag fii la.
Yéen tamit nag ah bon.
Waaw, hindaha nag jannatul mahwa.
Waaw, fee mooy Jannatu mahwa nekk.
fii la jannatul mahwa ne. Ma nga ne.
Wallaay.
Is yaxsa sidra sax maa yaxsa.
Waaye te Moustapha moo mag.
Mooy kenn.
Naan ko ah.
Maa saqal basaru wa maa taqa.
Wallaay, di xool rek.
Waaw, nee na laqad raa min ayati rabbihil kubra, moo tax gis na foofu sa Sidratul Muntaha kii maa ne borom moom ñu kawe.
Kii maanu borom yi kay.
Waaw, Jibril naan ko feey lii feey lii, présenté ko nag si Sidratul Muntaha ba mu jeex, fii nag mooy sama bureau.
Ne ko waaw.
Fii laay toog man.
Ba noppi ne ko tukki bi nag voilà.
Waaw, àggal na àggal na.
Ndekete yonent bi tukki bi am na ci partie boo xam ne moom yonent bi képp ak Yàlla la engagé.
La engagé.
Moo tax Yàlla wane na kéemaan gu rëy ci tukki bi.
Déet, tukki bi lu ne xew na ci.
Mu ne Jibril ay ca kon Nañ daal di jàll.
nañ continuer.
Jibril ne ko déet.
Déet, fu ma jëmati.
Wa ma minna
illa lahu maqaamun ma'luum.
Ñun ñii nga gis nii.
Waaw.
Ñun suñu maqaama fii la yem.
Fii moom wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu musabbihuun.
Fii daal ku dul Yàlla du fi jàll.
Ne ko fii mooy domaine mindee fi.
Domaine Yàlla moo ne nii nag.
Waaw, xalqi ya fii la yem.
Li des amri Yàlla.
Amri Yàlla.
Fii mooy frontière.
Waaw.
Entre les créatures et le créateur.
Wallahi. Waaw way.
Frontière baa ngi nii. Àgg na terminus.
Fii kenn du fi weesu.
Moustapha ne ko ah yéen fii mooy seen terminus.
Ah, fii ngeen yem.
Kon xaar ma ba ñëw.
Kon ma dem te ñëw.
Alxuraan naan ko summa danna.
Summa danaa fatadalla.
Fatadalla.
Fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa.
Aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi.
Maa awxaa.
Xool foofu Yàlla na ni Yàlla lu mu mës a jox yonent bi Jibril la ko jox.
Jibril la ko andi.
Waaye gis nga foofu Alxuraan na ni fa awxaa ilaa abdihi.
Ilaa abdihi direct.
Directement nee na foofu Jibril nekk fa.
Maa awxaa.
Ndax boobu Jibril amul maqaama yegg foofu.
Déedéet, boo musu fa am.
Jëmee Jibril nee na keroog nag la ma Yàlla feeñalal ni ndekete Moustapha mi lu ma ko mës a andil xam na ko.
Ndekete du toon sama ndonga.
Déedéet.
Waaye ndeke mooy professeur.
Mooy professeur bu mag bi.
Bi nga xam ne day nangoo jàng teraw ñëpp.
Terew ñëpp.
Day na keroog la ma lépp leer na.
Day nangoo jàng ngir wone ku ñuy jàngal ni ngay jànge.
Ni ngay jànge.
Waaye tekkiwut ni daa xamut.
Daa xamut.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag mooy troisième partie bu mag bi nag.
Moom mooy troisième
bi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa nee na troisième partie boobu nag Yàlla jubluwu ci lenn lu dul wane kiimaanu ko wane maqaamam yónente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maqaamaatu xayril xalqi.
An xayri rabbihi.
Muxayyabatun.
Fal taqra an suuratan najmi.
suuratan Dégg nga ni mu ràbbi bayit bi. Maqaamaati xayril xalqi.
Maqaamay ki gën mbindeef yi.
Ne nga xam ni maqaamaati xayri xan xayri rabbihi muxayyabatun.
Ump na ku dul Yàlla.
Ku dul boroomam Jibril bokkul.
Mikaayil.
Yónente ya bokkul.
Waaw, malakal mawteeg.
Israfil bokkul.
Ñoom Ibrahima ak Kenn ci ñoom.
ñoom Moussa bokkul. Ku mën a xam mooma maqaama.
Amut.
Mooma moom muxayyabatun xan xayri rabbihi. Daana loola nag moo tax fal taqraan boo bëggee mu leer la. Jàngal suuratan nañ ñi.
Waa Sëñ Tuubaa lu tax mu yow bu moom fi laylatu Israa yi?
Waaw déedéet, boo jàngee lisra yi. Maqaama ma yónente bi taxawee. Moog leen bi yow yaa ko bokk.
Waa fallaxi nag.
Boo ko jàngee itam doo ko ca mën a xamee.
Naasi.
Ndax loolu moom nit ñëpp ko bokk far.
Baqara nag.
Boo ko jàngee doo ko ca mën a xamee. Moussa nga ca ak ñeneen. Firawna sax dañ ko fay tudd ak Iblis ak ay yëf.
Waaw.
Waaye nag suuratu nañ mi moom foofa la Yàlla wane maqaamam Moustapha. Ku dul Yàlla xamoo ko.
Dëgg la.
Maqaama moo maa tax yónente bi naan na ngeen xam ne kat xam ma dëgg-dëgg. Ump na kenn man ko def ku dul Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax mu ne maa xarrafani xaqiqatan xayru rabbi.
Ku dul Yàlla xamul sama maqaama.
Xamul sama maqaama.
Ak sama xaqiqa.
Sirri dox na ab secret bayni wa bayna rabbi ca digganteeg sama borom. Secret bopp laa yutlahu malakul muqarrab wala nabil mursal.
Dëgg la.
Malaaka lum xejji xejj ba mel ni Jibril taxul mu mën a xam booba secret.
Ab yonent nag.
Lum xejj xejj ba mel ni Ibrahima ak Moussa ak Isa mu xam booba Secret.
taxul ñu xam loola. Sama secret, sama digg ak borom.
Sama digg ak borom.
Sama borom.
Secret boobu nag mooy dara jaam jooji Moo def troisième partie bi nag.
la Yàlla muuri keroog. Moo tax Sëñ Tuubaa naan ko xaddamta bi taqdimil xali ya rasulana.
bi taq
Wallaay ndeysaan. Ne ko yow foofa.
Ah.
Foofu la ñëpp xam ne yow sag raw du ak rawante.
Du ak rawante.
Yow rawante wu mbindee fi ba raw.
Déedéet.
Waaye bi Yàlla rawee ñëpp nga raw ñëpp.
La la dugal ci rawam nga nga raw. Moo tax wa xustal xolaa bil xaq yaa naasiral xaq bil xaqi.
Wallaay ndeysaan. Foofu la ko Sëñ waaw ayca ayca bismillah.
Waaw, mooy bayit bi la àggale rek.
Waaw, mu ngoog.
Xadamta bi taqdimi Ali ya rasulallah wa xustal xolaa.
Suba na aha. Dëgg la, làq nga ak kawe yow.
Wallahi yaa naasiral xaq bil xaqi.
Waa, làq nga ak kawe. Wallaay ndeysaan.
Te gis nga Sëñ Tuubaa nag ñu ne ko waa nee na nag foofa ya fa xew bari na, waaye bokk na ca la fa xew, sama borom wan na ko jëmmam ja. Wa raa rabbahu la wax bi xaynayhi laa ka ruhyatil maxluqaati bal ala wajhin yaxlamuhullah. Moo tax loolu mat naa xam.
Loolu mbir la.
Ah, mbir la. Sëñ Tuubaa nee na gis na boroomam moom yonente bi.
Mbir la.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci Majmuhatul Mubaaraka bu Maamor sin Mor Penda bu mag bi.
Dëgg la.
Boo ko demee Sëñ Tuubaa dane gis na boroomam bi xaynayhi ci ñaari gëtam ya. Ngay xalaat gëti mbindeef mun la laa ka ruhyatil maxluqaati, waaye gis ga nag melut ni gisug mbindeef yi ak ni mbindeef di gisee moroomam.
Dëgg la.
Ñu ne ko gan anam la ko gisee kon mu ne bal amee na xalaa waccin ci anam gog yaxlamuhullaa, moog Yàlla rek ko xam, Yàlla rek ko xam.
Ndax foofa mbindeef àggu fa.
Mbindeef àggu fa.
Foofa sens yi ñuy wax àggu fa. Foofa leneen a fa ne.
Leneen na fa ne.
Loolu digganteem ak boroomam la.
Digganteem ak boroomam.
Ndax loolu li koy firi mooy bu doon yonent bi sax maanaam melowam fa feeñal moom Moustapha melowu kenn xamul la. Ndax melo wi mu tukkee jëm ci Yàlla melo woowu diggam ak boroomam rek la. Ndax booy xool buñ ñëwaatee dinañ ko leeral maanaam tukki bi ci intervalle bi mu am, ci temps bi mu am, durée bi mu am, loolu ab tukki xaju ci.
Ab tukki xaj ci.
Tukki nit xaju ci.
Déedéet.
Déedéet.
Wante wallaay ndeysaan.
Amul benn maanaam moyen de transport bu mën a réaliser tukki bu toll noonu ci durée bu toll noonu.
Loolu mënta nekk.
Mënta nekk, loolu leneen la.
Man Ibn Arabi mu bari ma xam-xam te xaaris bi lay bu rëy ba. Moo tax mu ni foofa daal xad nafatil isnayniyatu wa baqiyatil waxdaaniyatu. Dafa dàq ak ñaaroo saxal fa ak kennoo.
Ak kenn noo la fa daal àll fa andi. Ndax foofa li waaj naan suukar moom bu la tàggoo dem géej bu dikkaatee rek àggut.
Ak gut. Wallaay.
Ndax bu àggee day seey ca moom.
Wallaay.
Waaye bi Jibril taxawee ne ko nun mbindeef yi fii la nu mën a yem. Fii nag domaine Yàlla. Yent bi keroog bi muy sëmbartalu ca leer ga ba Alxuraan di ko tudd melowam sëmbartaloo bokkul ak melo mbindeef yi nu xam.
Déedéet, du mën a du bokk.
Ndax foofu ak leer lekk fay àgg.
Wallahi.
Te leer googu du doon leeru mbindeef.
Déedéet.
Principe bu Yàlla lay doon.
Wallahi wallahi.
Loolu mooy dëggal waxi Abdul Karimil Jili.
Wallahi.
Gim ne Yàlla bi mu doonee Yàlla di Allahu moom rek di ak leer moo ngëb ca leeram nga ak ngëb ne ko kun Muhammad.
Wallahi wallahi.
Ba mu ngëbee ngëb bi te ngëb gi nekkagul Muhammad, kon ngëb boobu principe ba Yàlla.
Principe ba Yàlla.
Foofa nag waa ahlul tasawuf dañuy xam le ni yonent bi foofa melaw manifestation Yàlla lay doon.
Lay taxawee.
Maanaam lu Yàlla tajal Yàlla, lu Yàlla feeñal, nga xam ni feeñuwaayu Yàlla lay doon.
Tajjali. Tajjali Yàlla.
Foofa nag la Yàlla sàkke mbindeef.
Sakki mbindeef yi. Moo tax benn aarif billahi bu mag nee na bu ma gisee ko werante naa gis na borom moom déet, damay xam ne kon kat ku xamul teraanga Yàlla. Ndax nee na yow mii bu ma la invité woon ne la ma bëgg nga gane si ma, Alaaj Boubacar ka suba nag ma gane si sama kër, nga daal di bàyyi sa yitte yëpp dikk di ma gane si, lu ma la mën a waajal la ci ngan gi ak teraanga yi lu mu bari bari bari, bu la ko joxee ba nga xëy ba noppi nag sama soxna ñëw ne la waaye nag Saliou nag mi ngi ci biir waaye nee na mënoo koo gis, mën ngaa yeewi ko. Yow googa ngan moom def naa loo ne bu def teral la.
Wallaay wax nga dëgg. Te gis nga Yàlla sax, gis nga ni mu bëggee teral yonent bi ci gis ko. Xam nga lu mu njëkk a def ci teraanga mooy foofa nag moom kenn ñemewu fa.
Wallaay wallaay. Kenn ñemewu fa.
Ba yonent bi xasee dépassé sidratul muntaha daa nekk ci bërëb bu raglu.
Wallahi.
Xam nga suñ borom nu mu def moo bëri teraanga.
Wallahi wallahi. Moo wéy teraanga.
Yàlla day woo yonent bi naan ko jegeñ sil.
Ah, uduni.
Xoolal, xam nga ban baat la koy wooye? Baatu Ababacar.
Waaw, wallahi xaritam ba.
Ndax Moustapha daa miin Ababacar. Ba fu mu dégg baatu Ababacar mel na ni day ñeme foofa.
Day ñeme foofa.
Yàlla naan ko jege sil.
Jege si.
Yonent bi jege sil gi ci mel ni Babacar ay wax te Babacar mënta àgg foofa.
Mi ngi dégg mel ni Babacar ay wax. Te Babacar mënta àgg foofa.
Xam nga Yàlla lu mu ko bëgg a teral ngir mettre ko à l'aise.
Wallaay wallaay.
Barke Sëriñ Bamba.
Waaw, ndax bu dikkee ku jaaxle ngan gi du neex. Bu dikkee ku tiitit ngan gi du neex.
Déedéet. Cey sunu borom moo bari teraanga.
Waaw, suñu borom dafa mën teraanga. Mooy alkarim moo tax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla mooy alkarim.
Foofu nag la Sëriñ Tuubaa di tagge yonent bi tagginu yéeme.
Taggeen yu yéeme.
Foofu la naan ko laxat maana man sannal muqaffa Muhammadan xat ma daa aw sa yuladu.
Man san yu haaki walidan. Wallaay ndeysaan.
Fii nag may tagge yonent bi mooy foofii képp ku jàpp ni yonent bi ku fay jur la mbaa ku nu jur la sa xam-xam këtt na. Ndax foofu principe bu Yàlla moo fa nekk.
Wallahi wallahi. Man sanna annal muntaxa mislul wara.
Ah
Nee na fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira. Ku njort ne muntaxa moom yi ca boobee principe moom mbindee fii noo yam.
wallaay ndeysaan. Juum nga.
Waaw, juum nga njuumte lu rëy. Te xumrun sax la tuddee tu xumrun ci noonu mooy ab dof.
Wallaay ndeysaan. Ab dof.
Ba pare ne xalbuhu ma nuwira, te sab xol kenn leeralu ko.
Sa xol amul leer.
Man sanna annaka tuhaakil wal jinna lan yubassara.
Bashara wal malaka. Képp ku njort ni foofii Moustapha melow nit la fa yor wala melow jinne wala melow malaka, nee na yomal xiyaam doo bég, doo bokk ci ñiy bég.
Wallahi ndeysaan. Wallahi wallahi wallahi. Yow du kenn du la bégal yow. Yow doo bég.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Waa sëñ Saliou tukki bu rëy boobu kon nga xam ne feeñal na xaqiqatul ahmadiya mooy xaqiqa yonent bi.
Tukki bu rëy ba. Wallahi wallahi.
Bala ñu ciy ñëw Li nga wax nii lépp ñu relaté ko ci tukki bi.
Waaw.
Ku koy dégg danaa kon tukki bi war naa mat 8 at nag.
Waaw, lii vraiment 12 ans ak quelque.
Waaw. Ndax fi mu toll nii diggante Màkkatal Mukarram ba Baytil Maqdis.
Wallahi. Wallahi wallahi wallahi.
Yaa ngi dégg? Loolu ak dox la.
Ca jooja jamono ku war gileem nga gën a gaaw 2 mois.
Waaw. Di nga ko def 2 weer.
Wallahi.
Muy benn. Kon 2 weer yi moom ci doxu gëléem.
Muy benn.
Te booba technologie ci gëléem la toll.
Wallahi. Ca gileem la toll.
Ci gëléem la toll.
Wallahi.
Li gën a gaaw li ñuy war mooy gëléem.
Mooy gileem ca booba jamono.
Ba Alxuraan di ko tagg.
Bu baax di ko tag.
Afala yansuruuna kayfa xuliqat.
Ila libili kayfa xuliqat.
Wax naa war ngeen a yéemu ci ni ma def gëléem. Xam booba gëléem mooy limousine jamono ji nag.
Wallahi wallahi wallahi. Waaw bu booba mooy rën sërëfa.
Fii ne mooy Mercedes Bentley yooyu.
Waaw moom yooyu la doon.
Gëléem mooy Ferrari.
Waaw wallahi wallahi wallahi.
Wala muy Porsche. Wala muy Bugatti ak ñoom.
Waaw waay gaa yooyu.
Gaa yooyu.
Wallahi.
Sëñ Saliou mu jóge Baytil Maqdis, mu nekk Baytil Maqdis organiser fa ngan gam fa organiser, jiite fa gaañi, ñu jotaay seen jotaay bu neex ba.
Nga fa organisé. Wallahi.
Mu jóge fa war a jàll ci asamaan yi.
Tukki boobu gën a sori nag moom.
Fi mu toll nii ak asamaan
Ma fii ngay déparé ba première asamaan.
ñu ne war nga koo dox 500 at, 500 ans.
Waaw 500 ans. Surtout
Nga jàll ba premier asamaan, ñu ne la premier asamaan ak séjour ba nga fa def.
ak deux ba keroog nga koy jeexal.
Waaw.
Ci diggante guddaay ba ak yaatuwaay ba nga doog a gis table yi noonu ñuy def bi defal la jeex na.
Waaw. Waaw, panneau de signalisation bi.
Waaw xam nga booy dugg dañ lay njëkk a bindal arrivé de Thiès.
Waaw.
Ngay dem ba yàgg fa Thiès jeexee dañ lay defal courant bi nga war ne génn nga Thiès.
Croix bi. Waaw, ne la génn nga Cees.
Diggante dugg asamaan ak génn ko rek doxub 500 ans la.
Des na def na 500 at. Ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Wallahi wallahi wallahi.
Mu jóge ci asamaan yooyu di ca dox ay 500 at ba jàll 500 at yi juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon.
Ba léegi tukki bi jeexut.
Loolu mooy deuxième partie bi.
Loolu mooy deuxième partie bi.
Sidratul Muntaha
Mu ñëw foofa war a dajeeg boroomam.
ilaa haysu sha Allah nag.
Léegi mu dajeeg boroom, Yàlla woo ko ngan jox koy sérité.
Wallahi
Te ci diggante ba fu mu dem dalal nañ ko.
wallahi wallahi.
Di ko bernde ak di ko jox ay ndapak, waxtaan fa, présenté ko gars yi, mu jàll feneen.
Waxtaan fa ay waxtaan. Waaye jokkalante kàddu moo doog a jàll.
Ñëw ba ci boroomam, boroomam ne fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa.
Wallahi. Waaw séq fa ak moom yam séq ak moom.
Nga xam ne rëy na ba làmmiñ mënu koo tudd.
Wallahi wallahi. Waaye mënu ko tudd.
Yàlla naa dañu ko falaa ko wane, yama ko fa wan.
Wala yama ko fa wan rek. Wallahi nu waxante ko fa.
Yooyu yëpp nag ba jox koy sérité ba Moustapha wàccaat, ñu war a calculer kon 500 at juróom-ñaari yoon, mu war laa jox
Déedéet 500 at 14 yoon.
14 yoon. Yaa ngi dégg?
14 fois la.
Waaw, ndax li yëg geeg wàcc gi.
Waaw ndax déedéet xam nga juróom-ñaari yoon ci asamaan xam bi nekk 500 at la.
Waaw.
Mooy diggante asamaan ak moroomam. Waaye diggante asamaan si nga dugg ba bi nga koy génn nag.
Waaw. 500 at la.
Kon dem bi rek juróom-ñaari yi da nga koy def ñaari yoon.
Da nga koy def ñaari yoon.
Muy 14.
Ba booy dëppaat xanaa def ko ñaari yoon.
Mu waaw kay 14 fois 2.
Muy 28.
Waaw léegi 28 500 at.
Loolu xam nga kenn mënta xam lan la.
Man de xaw ko.
Yàlla ne tukki boobu nag nga xam ne yéen su ngeen ko xaymaa ci seeni xel ak seen logique, da ngeen koy def ci nangami junni at.
Waaw. Waaw.
Maa ko defal Moustapha ci genn guddi. Subhaanallazi asra laylan minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa.
Bi habdihi laylan mina masjidil haram te nee na assa ndax Jaxfar ibn Abi Talib day nettali ne fi mu tëddoon, xam nga nit bu tëddee fenn ba yàgg fa bu jógee day mel lu tàng.
Waaw.
Ñun ñuy tëdd ci lal yëpp xam nañ loolu. Nee na fa mu tëddoon bu fekkoon daa tàng, yonent bi dem na lijjanti mbir yooyu yëpp ba dikkaat te seddagul.
Waaw.
Nga xam ne fa mu tëddoon sax seddagut,
Fa mu tuddoon seddagul, nga xam ne chaleur humaine bi demagul.
demagut, yàggugut.
Loolu mooy bi mu fi jógee yàggut. Bi mu fi jógee yàggut.
Waaw.
Balaa muy sedd ëgsi na, ñëw na.
Seydou Naay sa ne ay nelawam yàqu fa.
Waaw, moo tax sax rañaan gi bari coow nag.
Bari yaa coow lu rëy.
Léegi ñi njëkk a tënk cim xel fa lañ nekk naan kon gént la.
Waaw loolu moom gént la.
Xam nga gént Yàlla daa dogal mën nga fay dem États-Unis, da benn waaye daa yeewu rek am ko pes, ka ko yee da ko pes tel, gone ga tiit, mu ne ko maa ngi woon biir États-Unis, jotoon naa fa am ñetti jabar nag far.
Waaw wallahi. Wallahi. Waaw ne ko tooñ nga ma de. Wallahi. Ca digg New York. Wallahi am fa njaboot.
Waaw, ma jabar di doxal.
Doonoon naa américain. Wallahi.
Waaye ne ko xam nga loolu man rek ko mën biir États-Unis ma fa ñetti jabar.
Wallahi. Wallahi.
Kéemaan gu réyee noonu, doon fa milliardaire di dund, nga xëy yéema, tooñ nga ma.
Wallahi. Wallahi. Parce que ruu mooy gént woo tax.
Waaw.
Te ruu amul espace ak temps.
Ci gént gi def na fa 50 ans.
Waaw xaj na ci.
Te xam nga loolu kon xaj na ci gént.
Wallahi. Xaj na ci gént.
Gaa yi ne kon yonent bi daa gént, ndax tukki bu soree noonu mënu faa demee.
Daa gént. Wala loolu moom gént la moom.
Maanaam kéemaan googu la Yàlla njëkk a feeñal. Li tax ñu bari ci lislaam rañaan gi sañee su ko weddi, ko ko weddi weddi Yàlla, ndax yax bi Alxuraan du ko indi, waaye rañaanin wi mooy defin wi ni mu tukkee, loolu dafa bari coow.
Déedéet. Ndax Alxuraan ko indi. Waaw defin wi. Wallahi coow li du jeex ba tey.
Nga xam nit dana logique moom mayewul yaramu nit kii di traversé juróom-ñaari asamaan, ndax atmosphère lañ wax. Da ngay dem, tubaab day génne lithosphère, troposphère, ainsi de suite. Da nga dem ba foo xam ne yaramu nit mënu faa dund.
Te wax nañ dëgg.
Te wax na dëgg.
Logique nanguwu ko.
Ñu ne kon yaramu yonent bi mënta dem De boo déggee suñu naan bil jismi jëhra bilaftiraay yaram waag bi ruuxi wal jismi, ñu ne kon loolu warul mën a ne.
Jaxra bi laftiraay. Wallahi ak bi ruuxi wal jismi laylan li samawaati.
Comme yaram mënta àgg foofu, yéen tamit mënta demee noonu. Ñaareelu mooy buy yéeg, ban moyen de transport lay yéegee?
Lay yéegee.
Ndax avion fi gën a gaaw, waaye mu àggul foofa, mënu ko.
Waaw. De mënu fa àgg.
Kon léegi logique ban moo mën a expliquer, quelle est la logique qui peut expliquer que le prophète puisse aller jusqu'à ce niveau en une fraction de seconde?
Waaw.
C'est pas logique.
C'est pas logique.
Yëf yi nag jur coow nag, ndax doomu aadama ñaari mesures yi la am, mooy temps ak espace.
Jur coow lu dul jeex. Ak espace.
Tout ce qui sort du domaine du temps et de l'espace sort du domaine de connaissance de l'être humain. Nit mënta xam dara te loolu situé wu ko dans le temps et dans l'espace. Mbir mi am na fu mu amee ak kañ la am. Boo ko xamee xam nga mbir mi.
Xam nga mbir ma.
Loo xam kañ la ak fan la xam nga ko. Waaye mbir mi xew na, fu mu xamee ñu ne xamuñu, kañ la xew xamuñu, kon mbir ma leerul.
Xamunu li mbir ma leerul.
Te tukki bi génn na temps, ndax fi mu àgg temps bii ñu xam muy jant beeg weer bi mënu koo définir.
Mënu ko définir.
Waaye génn na it espace, ndax espace bu toll noonu mënoo fi mesurer vitesse.
Mënta nekk.
Te Sëñ Saliou fii ak asamaan yee ka sori, loolu di kéemaan nag.
Waaw, dafa jegewut. Su borom nee na loola nag mooy tukki bi génn gi mu génn logique.
Waaw, loolu laa jubloo jàngale.
Loolu laa jubloo jàngale. Waaw, nee na li ma bëgg a jubloo jàngale mooy xalaat ngeen xalaat ba tëral seen moyens yi ngeen am yëpp ba ni li c'est pas logique.
Waaw, déedéet, li loolu bind boobu laa leen bëgg a jàngal, ne wan leen li logique.
Nee na loolay bind bi. Bind boobu nag laa leen bëgg a jàngal. Ba pare tekki ne nag bind boobu nag am na lu tax ma leen koy jàngal.
Loolu lu tax mënu koy jàngal?
Nee na damaa bëgg seen tawhid wér. Mooy amul kenn kuy doon jullit bu wér te doo gëm ni Yàlla dafa mën a def lu kawe logique.
Lu kawe am xel, dëgg la.
Waaw, maanaam da ngay gëm xëy bu allaziina yu'minuuna bil xaybi, kattanuk Yàlla dafa bokk ci tawhiitu jullit. Daa war a gëm ni suñ borom daa man lu xel aggul, suñ borom kattanam daa man lu xam-xamu mbindeef aggul, sañ-sañam daa man lu logique xamul. Nga gëm loolu, nga xam ne mënoo koo démontrer ba daal di xam ne ñàkk koo mën a démontrer na mooy wane ne Yàlla Yàlla.
Mooy Yàlla nga xam ne sañ Yàlla laal da nga koy bàyyi ak sañ-sañam, muy defee sañ-sañ.
Ok, loolu tawhiid la.
Xanaa looloo tax nit ki mën a liggéey bay bëgg dee du yor lu bari. Xam léeg-léeg nga gis ko nangoo sonn nag, liggéey foo ko fekk day liggéey, waaye daanaka wërsëg wi du yaatu.
Déedéet, du yor lu bari. Du yaatu.
Su doon nag benn waaju amul tawhid day mer, commencé bu ko nee sax mu xaru, addunaam naqari.
Day mer. Waaw, yëf yi daal jaaxal na ma.
Waaye bu dee koo xam ne daa bàyyi Yàlla ak sañ-sañam, danaan lii mooy li ma Yàlla dénk, am naa kàttan damay liggéey, waaye wërsëg nag Yàllaa ko yor, dogalu Yàlla.
Dogalu Yàlla la. Moo tax léeg-léeg sa nga gis ku koy café te loolu ëpp a def. Léeg-léeg nga gis ko naan man damaa xamul lu ma def Yàlla.
Lu ma def Yàlla.
Man da maa ngi nii di julli di def ndigale, maa ngi nii mënumaa am dépasse. Ëpp naa fowe. Ndax loolu mooy li la war yow, li nga war a def.
Li nga war a def,
Waaye li Yàlla war a def nag du sa domaine.
dëgg la.
Ah, wërsëg Yàlla moo ko warul boppam, mooy li mu war a def moom, te da koy defee nam ko neexee.
Dëgg la.
Yow nag lim la sant mooy li nga war a def nga def ko te tawakkulu ci moom.
Tawakkul, dëgg la.
Waaye bul jàpp mukk ne sax sonn lay jox. Bis boo jàppee ne sax sonn lay jox, weddi nga. Ndax am na ku la gën a sonn fuuf te yurul li nga yor.
Te yorut. Am ku la gën a jege Yàlla foofu yorut.
Te yurut.
Am ku sori Yàlla lool te yor.
Te yor. Loolu dafa mat a xam, yaa ngi dégg.
Dëgg la kay, dëgg la.
Ba bul defee ni say effort la fi yàggloo. Yaa ngi dégg. Man ngaa dàq jaamu Yàlla ñëpp gàttu fan. Te boo seetloo ñu dàq jaamu Yàlla daanaka ñoo gën a gàttu fan.
Dëgg la.
Nga gis ko xam ne bandi la ci kaw suuf yàgg fi lool.
Waaw, day mel ni Yàlla noppeegut ci ñooñu, du tàyyi ci di leen defar daal. Daan comme kii defaroogut, xaaral ma defar ko.
Wallahi wallahi xaaba defar ko.
Kee nag comme defaroo fi indi gaa yi te defaru na, xaaral ma yóbbu ko benn.
Ma ngoog waa ba yóbbu ko. Bul jàpp mu ko it ne sa góorgóorlu mooy dox sa diggante ak nattu yi wala sa diggante ak feebar yi ak yu mel noonu, déedéet. Loolu dogal Yàlla del ñaan mucc ci tey sabab lu ci jéem a wér ak jéem a faju, waaye nag maam jëmmi tawat ak nattoog yu mel noonu yëfi Yàlla.
Bàyyi koog Yàlla.
Kon Yàlla li mu bëgg mooy nu xàmmee lusik,
Kon bind bi njëkk ci rañaan gi mooy nangu leen sañ-sañu Yàlla.
loolu lay jàngale. Nangu leen dogalub Yàlla, nangu sañ-sañ Yàlla.
Dëgg la.
Gis naa Sëñ Tuubaa fu mu ne li ñuy tuddee basiira, basiira mooy ci noonu borom baat yi nag yooyu di kii de borom gis-gis la. Sëñ Tuubaa neen naa leen ko simplifier nag, mu simple mu simple. Na ngeen xam ne képp koo xam ne lépp lu Yàlla dogal mu nangu ko mu neex ko, borom baatin la, am na basiira am na basar.
Wax na dëgg.
Ah wallahi.
Waaw.
Nee na fa kullu man tarda bi kulli ma xadar fa anta suu basiratin wa suu basar. Fa in takkun tarda, fa in takkun soo nekkee tarda di gërëm di békkee bi kulli ma ci lépp loo xam ne xadar dogal na ko moom Yàlla. Nee na bul werante ne fa anta yow suu basiratin borom basira nga, wa suu basar te borom basar nga.
Wax na dëgg.
Am nga bisub kanam ak gisub xol. Sa dund neex na yow.
Loolu moo wér. Looloo wér.
Wallahi.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa nee na ki gën a sonn ci àddina dinaa leen ko wax de, koo xam ne du noppalu mukk. Mbalay sa kooku mu war a doon, xanaa mooy kuy dang-dangi suba nga guddee ba ca mu ne déedéet du kooku. Ak xanaa mooy koo xam ne du nelaw lu bari mu ne déedéet du kooku, kooku sonnut. Ki gën a sonn ci kaw suuf te du noppalu xam nga kan la?
Ñu ne mu ne mooy ki nga xam ne Yàlla day dogal lu ko neexul.
Dëgg la.
Taxiba man araada an yanxudama abramahu man dayfahu lam yudama.
Yan xudama wallaay ndeysaan abramahu lam yudama wallaay ndeysaan.
Waaw, nee na taxiba sonn na te du noppalu.
Dëgg la. Du noppalu mukk.
Man képp koo xam ne araada dafa namm an yanxudama man abramahu, mooy firi létt lu Yàlla létt, mooy dindi lu Yàlla dogal. Nee na kooku moo gën a sonn ñëpp, ndax la ko sonal mooy abramahu lam yudama, li muy dindi du dindiku.
Dinañ dund ni ko mukk.
Waaw, du la faale, bañ laa faale.
Ndax Yàlla du la faale moom. Yàlla moom am na ful lay bañ laa faale.
Kon loolu mooy bind bu njëkk bi.
Dëgg noonu la. Bind bu njëkk baa ngoog ci rañaan gi.
Waaw, ci rañaan gi mooy Yàlla dañuy jàngal kiimaanam ci nangu ay dogalam, espace bi nga ko xewalee.
Kéemaanam. Muy espace bi mu ko xewalee. Rañaan gi jéggi am xel nga ciy nangu kon kéemaanu Yàlla.
Moo tax sax boo gisee xaarifana billaay bi ñu la ko firi mu jege dañ ne la temps ak espace ci logique chaque jour mi ngi gën a gàtte ci kem moyen bi nga utilisé pour doxal ko.
Loolu moo wér.
Ndax bu ma jógee Mbuur jëm si Ndakaaru, yaa ngi dégg, di dox, temps bi may def bokkut ak su ma yégee oto. Waaye même oto bi may yéeg, am na oto bopp boo ko yéegee ak oto bopp boo ko yéegee temps bi du bokk. Waaye ndax kii jógee Mbuur nag jëm si Ndakaaru jël avion ak kii jógee Mbuur jëm si Ndakaaru jël oto, ku gën a gàttale temps? Ki jël avion. Ndax avion li mën a daw ci une heure de temps, oto mënu ko. Kon chaque jour temps bi mi ngi gën a gàtte ci moyen bi nga utilisé pour doxal temps bi, espace bi mi ngi gën a gàtte ci moyen bi nga utilisé pour doxal espace bi. Nee na nag suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanam gi moyen bi may utilisé pour def ko mooy xudratu ilahiyya, kattanu Yàlla, ëpp doole lépp.
Mooy kàttanu Yàlla. Moo gën a gaaw lépp. Te loolu sax Yàlla da ko misaal ci àddina. Science jàngale ko. Ndax tey ki jël oto ak ki jël avion bokkuñu.
Déedéet, ki jël welo tamit
Ki jël oto, ki jël vélo ak kiy dox ak tànk bokkuñu.
bokkut ak ki jël sareet.
Te de vitesse dañ koy mesurer, c'est la distance sur une durée. Mooy distance bi ak durée bi.
Ak durée bi.
Thiès Ndakaaru bu ñuy wax dañ naan la 80 kilomètres yi mooy pour oto la.
Pour oto la.
Mooy 80 wala boo gisoo oto sax dañ naan 80 kilomètres heure, 100 kilomètres heure.
Kilomètre heure. Heure. Heure.
Kon kilomètre la, heure temps la. Mooy distance sur durée. Fi mu toll nii oto ak avion yëpp li ñuy gaaw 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 am na lu leen gën a gaaw, muy lumière.
Lumière.
Fi ne lumière day daw 300 000 kilomètres par seconde.
Waaw.
Benn seconde bii nga xam ne mënoo cee wax wax ju àgg, lumière mën na cee daw 300 000 kilomètres.
300 000 kilomètres.
300 000 kilomètres. Nga xam ne ci traversé Sénégal jàll, traversé ci France jàll, daal di jàll ci ay yitteem.
Wallahi wallahi wallahi.
Fi mu ne lim jant bi nim ñu soree kenn xamul ñaata
Waaw, kenn mënu koo xam.
milliers de kilomètres la. Waaye ceññeeru jant bi day bëtt lépp ñëw fekk suñu fii.
Wallahi.
Loolu sax balaa ko scientifique yi di découvrir ay at yu baree bari la.
Adi baree bari la.
Te loolu yomb naa gëm nag bu dee dangaa tegu ci tawhid, gëm Alxuraan. Seydina Jibril kenn xamul vitesse am.
Seydina Jibril déedéet.
Xoolal, gis nga Seydina Ismaïla bi Yàlla digalee Ibrahima mi bàyyee mu lewetal ko.
Mu war koo rendi.
Keroog bi ko Ibrahima tëralee ba jël paaka bi teg ko fii ci put gi ba tàmbale, diggante bi muy waaj a tàmbale la ko Yàlla ni demal jëlali ma am xaaf ca àjjana nga wooteel ma ko Ismaïla te bul sàggan moom rey ko.
Wallahi ndeysaan. Ah, ca put ga. Ca àjjana. Waaw, te bul sàggan bam rey ko.
Waaye léegi Sëñ Saaliw diggante te gis nga àjjana booy dem da nga jéggi asamaan yi.
Loolu da koy jéggi.
Mu jóge fa mu jóge Sidratu Muntaha jaar àjjana jël fa xar mi ñëw Jérusalem weccee xar mi ak Ismaïla, te booba paaka baa nga ca put ga ñu war a rendi.
Jël fa. Paaka baa ngi ca put ga.
Kon diggante teg geeg rendi gi rek Jibril dox na fi kilomètres yooyu yëpp ngir indi yëf yi.
Wallahi.
Kon kay bu ñu la nee Jibril ànd naag yonent bi rañaan ci seen saa war nga koo gëm.
War nga ko mën a gëm boo gëmee loolu.
Wallaay war nga koo gëm.
Ndax wa fadaynaahu bi sibhin asiim ja wa taraknaa alayhi fil axirin kazaalika najzil muhsinin innahu min ibaadinaa bind bu rëy baa ngoog mooy gëm kiimaan.
Wa salaamun ala Ibrahima najzil muhsinin. Kon kiimaan bind bu rëy baa ngoog, kiimaan gu rëy gi gën kiimaan.
Wallahi.
Waaye Sëñ Saliou kon ñu ñëwaat ci ñaari tom bi.
Kon loolu mooy kàttanu Yàlla. Waaye ñaareel tom bi da ngay gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xewal na ci ay xew-xew yu bari yoo xam ne xew-xew yooyu dañ ci mën a jàng mbirum Yàlla diggante jaam bi ak diggam ak boroomam, waaye dañ ci mën a jàng sa diggante ak sa àddina itam. Xam nga Alaaji Boubacar gis nga ne nee na rañaan gi acte bi mu njëkk a def mooy bi mu génnee néegam ba Seydina Jibril génne ko ba ak Mikaayil andi ko ci sam-sam, dañoo xar xol bi, dënd bi génne xol bi, yeesalaat ko ca sam-sam, dolliwaat ko leeru ngëm, dolliwaat ko leeru xam-xam, ñu doog a yëg ne ci alburaax tàmbali service bi. Loolu nag bind bu rëy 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 ngi ci. Alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ni ci baatin xolam mësta ñàkk laab, mësta laabadi. Loolu moom ci ñi topp suñu xam waxtaan xam nan loolu moom naka jekk ca caay ndax koo xam ne bi mu ñëwee àddina feeñ moo laabal bàkkaar yi àddina. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne la Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi taxabi wa tuhri sitta asumi.
Maxwi riya bi.
Gis nga, wala wa tuhri sitta asumi. Guddi gi mu feeñee rek nga xam day waaj a feeñ te feeñagul rek, ci daraja kooku di waaj a feeñ te feeñagul, moom saabu la bay fóot. Laylatu mahwi riya bi lu doon sikk moo ko dindi ci àddina, effacé. Mahwi xam nga mooy baatu effacé, raxas lépp luy sikk ci àddina muy univers bi. Daraje kii waaj a feeñ, mahwi riya bi da ko effacé. Mahwi taxa bi effacé lépp luy coone. Waaye wa tuhri sitta asumi, baatu tuhri ñëw na muy taxaara, laabal képp kuy boromu bàkkaar. Bàkkaar desut toon ci kaw suuf.
Moo tax sëñ bi tudde ko jaali du jàll.
Jaari du jàll mu amali.
Moo amali. Ki nga xam ne moo fi jële l'obscurantisme.
Mi da daale mbir mel lépp ma ngoog la ndëngu kuk daa lëndëm ci bàkkaar.
Lëndëmu kukk. Àdduna daal lëndëm ci bàkkaar. Xol yi lëndëm.
Wallahi wallahi
Xel yi lëndëm. Yent bi ñëw fóot xel yi, fóot xol yi, fóot àddina bi.
fut xol yi, fut àdduna si yëpp.
Yëf yi leer.
Sallim xalaa badrin jalaa daane du jël xuloo bi waxalaa.
Wallaay ndeysaan. Voilà, zawil maqamatil ula.
Kon xam nga ne kooku kon ci baatin mësta laabadi.
Déedéet.
Kon bu ko Yàlla dee jaarale ci effort bu mel noonu, bind nga ca. Première bind bi mooy dana jàngal jaam bi diggam ak boroomam. Ndekete amul benn jaam boo xam ne mën ngaa jubóog sa borom, am ca maqaama ya, àgg ca àgguwaay ya, te sab xol laabul laabug baatin ci feebar yi nga xam ne taskiye lay laaj.
Dëgg la. Dëgg la, taskiyatu nafs.
Waaw, feebar yi iñaan ak soxor ak rëy ak ngi dégg bañ nit ñeeg ngis sal ak def te Yàlla taxut ak noonu jullit ak yu mel noonu, ñàkk nag nga dogal ak yooyu yëpp, sikk yooyu da ko way.
Dëgg la. Moo tax Sëñ Tuubaa da koo way sax. Dani ku bëgg a wéet ak sa borom, di wéttalikoo sa borom footal, nee na fexeel ba sa xol wér.
Ba sa xol wér.
Dégg nga, mu ne wa in turid islaxa aw saalim maha, wa in turid islaxa aw saalim maha li wajhi man li aidaahu qamaa fa aslixil xalba bila tadniisi.
Xamaha bilaa tëdd nii si.
Mooy na nga raxas sa xol bila tadniisi ci taq-taq yi.
Wallaahi.
Xataa tura billahi za tanisi.
Wallaahi.
Ba keroog nag Yàlla di mën a feeñ ci sa xol. Nga xam ni kon nit ki ak wéram ak feebaram mooy xolam.
Mooy xolam.
Te kenn ku ne sa xol ni mel rek noonu la sa mbir di mel.
Loolu la sa mbir di mel. Moo tax ba mu ne ko yaa ayyuhal mudassiru xum fa ansir wa rabbaka fa kabbir, da ko caa tegal wasiyaabaka fa tahir. Xam nga wasiyaabaka fa tahir mooy laabalal sa xol bi. Boo ko doon firi ci baat rek mooy laabalal sa yére yi.
Dëgg la.
Waaye siyaab foofu xol lay taxawee, mooy sa ndabul xol. Yaa ngi dégg? Moo tax léegi nga gis ko ci mbindum sin bi sax mu koy wax moom di ko jëmale ci boppam di wax siyaab yi, fekk xolam lay wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Léegi nag gis nga xol ba, dégg nga sin bi sax ne xamdan li rabbi xayri murabbi xadrama xal bi bil iqtidaa yi.
Xayri murabbi rama xal bi.
Moom it nee na xolub yonent bi lañ ma copier, moo tax moom lay mën a roy.
Dëgg la.
Gis nga nag foofu li nga fa njëkk a jàngi kon ndekete benn jaam yonent baa ngi jàng leen yéen jaam ñi, amul kenn ku sa diggante sa borom mën a jag te sa ayibi xol setut.
Déedéet.
Waaye beneen bind nga ca it mooy jëlale naa seen diggante ak seen borom, waaye àddina ju neex kenn du ko ci am ci yéen te sa xol setut.
Te sa xol setul. Dëgg la.
Ndax li feek yooyu mi ngi ci sa xol, yow yaay dund safara sa bopp yoo xam ne sa digg.
Dëgg la, sëñ Saliou. Ndax feebar xol li ci gën a garaaw mooy day yàq sa àddina, yàq sa alaaxira.
Wallahi.
Sa àddina ni mu koy yàqe mooy Yàlla dana dogal lu la naqari ci nit, wala mu dogal lu la naqari ci sa bopp. Sëñ Saliou, am na ñoo am niñ mel moo leen njëkk a soof, mais niñ mel neexu leen.
Waaw, moo leen neexul ba nu waaye melat ñu defe ne moo leen xañ neen bëggoon a mel.
Mu ngoog.
Ndax dañuy mel rek.
L'islam dafa ñëw ngir tàggat xol yooyu. Moo tax ëllëg ñi am xol bu rafet, xol bu set, bu sell rek a fay mucc.
Ñoo fay mucc bi qalbin salim.
Illaa man atalla bi qalbin salim. Waaye ëllëg yomal xiyaam it ñi am xol rek a fay mucc. Waaye fii ci àddina it ñi seen xol laab te rafet ñoo ciy mucc.
Ñoo fay mucc. Ñoo fi dund dund gu tey.
Fi ne boroom xol bu rafet mujj gu rafet rek la yam.
Mujj gu rafet rek la am.
Mujj gu rafet rek la yam. Ndax kenn ku ne Yàlla da lay fay sa xol. Ndax xol mooy yéene.
Mooy yéene.
Yéene moo ëpp, moo njëkk ci jëf, te xol a koy def. Moo tax sëñ bi ne tahhir fu'aadaka mina razaili xattaa tura billahi za ta'nisi.
Xol a koy def. Saa taxani.
Purifie ton cœur des ternissures jusqu'à ce qu'il soit en intimité avec Allah. Kon l'islam, forme d'adoration bi muy dogme bi lu baax la, waaye yittey dogme bi dëgg, objectif am mooy mu defar sa xol.
Mu defar sa xol.
Kon le musulman n'est pas tout simplement mécanique. C'est pas une pratique mécanique. C'est d'abord sentimental. C'est une conviction. Mooy l'islam ji dalay defar. Sëñ Saliou nag, jamono dafa toll foo xam ne bari na ay njur sama classe gi, ils sont musulmans que de nom. Mooy boo leen xoolee li julli di def dañ koy def. Dañuy julli, dañuy war, dañuy natt asaka, dañuy aj màkk, dañuy wird. Waaye boo lambee seen xol da dul dëppoo ak xolu jullit.
Moo tax Yàlla ne amul résultat, ndax résultat ba dëgg-dëgg ci xol lay feeñ.
Amuñu résultat. Mhm.
Alquran xol lay communiquer, xol lay defar.
Mhm.
Alam yaani lillazina amanu an taxsaxa xulubuhum li zikrillah wa ma nasala min alxaqi nasala bihi ruuhul aminu xalaa xalbika li takuna mina munsirin.
Mhm. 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 Mhm.
Gis nga fële sax kallaa barraana xalaa xulubihim maa kaanu yaksibuun kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun.
Mhm. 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 Mhm.
Moo tax gis nga pour sa dund teey, Sëñ Tuubaa dani dund li tax mu gën a neex li ci jiitu mooy jàmm.
Jàmm.
Waaw, nit lu mu mënoon a am te amul jàmm, dundam neexul.
Dëgg la.
Ah, boo yoroon milliards yi dul jeex te amoo jàmm, doo tal milliards yi. Yaa ngi dégg, boo wérut amoo jàmm. Boo muccut amoo jàmm. Yaa ngi dégg, boo yoroon milliards yi dul jeex te wéroo, doo ko tal.
Dëgg la.
Boo yoroon milliards yi dul jeex te muccoo, doo ko tal. Kon jàmm nga am ko muy sa jàmm yi bopp ak sa jàmm njaboot, fu loolu mooy teeyal dundu nit, moom la ñëpp bëgg muy jàmm.
Te jàmm na ci xol la tàmbalee.
Sëñ Tuubaa nag nee na sa xol bii bu la Yàlla dimbalee ba nga yéene ci ñëpp jàmm, yow moom Yàlla dogalu ñëpp mën a am jàmm ndax bindiwul noonu, waaye yow moom kenn du la xañ jàmm.
Da ngay am jàmm. Kenn du la ko xañ, da ngay am jàmm moom.
Ku ko am nga am ko, ku amul nga am ko, waaye safaan ba la ca teg de.
Xam nga waaw, boo yéenewut kenn jàmm.
Nee na Yàlla dogalul ñëpp duñu am jàmm, waaye yow moom doo am jàmm.
Waaw, yow doo am jàmm.
Ku ko am doo ko am, ku ko amul doo ko am.
Ci ñi ko dul am daa yocc nga.
Kon xanaa kon affaire bi kon ci xol bi la dépendre.
Ci xol bi la tàmbalee. Nit ay xol, xolay nit, xolay nit sëñ Saliou.
Ci xol.
Ndax fi mu ne mere nit rek ku ko def yaa gën a sonn.
Loolu
Ndax ki nga mere moom yoonam newu ci.
déedéet, yaay sonn, dafa métti
Waaye yow mi ko mere yaa yëg coono. Looloo ci gën a métti. Soxore nit sa xol lay lekk.
lay lekk.
Iñaane nit xol lay lekk. Xolub ki iñaan kooku xol boobu mooy métti.
Wallaahi loolu leen di baax, du ko yëg.
Waaye ki nga iñaane moom amul problème. Moo tax nga mën a gis nit koo xam ni sëñ Saliou ci kilim lay fanaan, Mercedes lay war, yëre yi rafet lay sol, waaye boo xoolee du rafet.
Waaw. De waaw.
Maanaam xol ba moo leerul.
Waaw, moo tax muy feeñ ci kanamam.
Nga gis nit ku yor 100 francs xol bi rafet, foo ko fekk day belli, mooy xol ba daa bëgg ci Yàlla.
Mooy alaa bi sikri la tatma'innul qulub. Waaw, tatma'innul qulub.
Ok, moo tax lislaam xol ko tax a jóg.
Xol ko tax a jóg. Moo tax gisoo Sëñ Tuubaa sax bi mu nuy jàngal ne waxam la naa makaarimal axlaaqi, dane ko li ma bëgg sama taalibe yi mel ko ci jàmmi àdduna ak alaaxira, ci seeni xol nga ma koy tabaxal. Mooy maxat taxaa boobu dañuy soppante. Moom sax loolu yëmale ko ci taalibe bi, jullit ñëpp la ko ñaanal.
Jullit ñëpp la ko jàngal.
Ndax xataa ne seen muslimiina xaasihin lay daanele. Gis nga maxat taxaa boobu neen na jullit ñi faaw pour jàmm am, ñëpp a ngi ñaanalante jàmm ko, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci réew yi jullit ñi nangam, Yàlla ne bu leen ma fontoo. Loolu du am mukk te seen xol yi doonul benn. Maxat taxaa bi soppante bilaa si xaaxi du nu ŋaayoo.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, maxat taxa bilaa si xaaxi waccal saqiira naa yuwaqirul kabir, ñi ciy gone weg mag ñi, waccal kabir naa yuhiidu li saqiir, ñi ciy mag yërëm ndaw ñi.
Dëgg la.
Waaye waccal xuloo ba naa xalaat tawaadudi, xol yi bëggante, kenn du xëccoog moroomam, wala taxaasudi de, kenn ku ne lu sa moroom am danga ko koy yéene.
Xalat tawaadudi bila tanazu'in. Wallaay ndeysaan, kenn du iñaan sa morom. Danga ko ak a jafe ci réew mi, ak a jafe ci réew mi.
Woo looloo bari na koo xam ne alaaj booka day ñëw naa la saa yi bég naa ci sa montre bi nag, maa ngi la ciy ndokkale, wallaahi bégu ci.
Fekk da cee mer nag.
Waaw, wallaahi bégu ci.
Wallaay loolu dëgg.
Waaw, loolu ci garaaw, loolu dafa garaaw.
Bari na ko lay woon cofeel fekk bëggu la. Waaw.
Yooyu nag moo suñ borom nee na li fi mi ngi am du ngeen am jàmm ji ngeen bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon nag bilaa tanaasuin wala taxaasudi wala taxaasumin, bu leen xuloo wante.
Déedéet. Dëgg la. Bu leen xuloo.
Waaw, kenn ku ne di xuloo moromam, ni may def samay noon ak samay noon laay tontu, fekk yow sax kenn noonu wu la. Yooyu day am, nit ñi dañuy xuloo bay xuloo seen bopp ci seen istati, te loolu mën naa ñàkk.
Dëgg la. Waaw, ay noonu privé yooyu yëpp ci biir.
Waaw, ci yëfi bopp lay doon rek.
Fi mu ne réew mi da ngay xool statut daan waa réew moom xanaa ñëpp a bañante bopp.
Da ngay mujj jaaxle, da nga xanaa kenn bëggul kenn, mooy wala taxaasumin.
Kon nag lislaam ji war nañ koo xool, sunu lislaam war nañ koo bañ a yemale rek ci maanaam di xool rek l'islam ji sur le plan mécanique.
Waaw, wala tadaabaru wala tabaaxut. Waaw, ma ngoog.
Mooy li Yàlla digle maa ngi koy def, waaye résultat bi da nga koy natt ci sa xol.
Loolu nag yonent bi da ko jàngale ci rañaan gi.
Ne kon tukki bi balaa ngay àgg ci Yàlla sa xol day laab.
Waaw, loolu it xam-xam ak leer ak ngëm.
Waaye lam ko waajale it muy xam-xam ak ngëm ak ngëm Yàlla. Ndeke nit it boo gëmul Yàlla sa àdduna day naqari.
Loolu gën a mën naqari àddina.
Da ngay mën a gëm Yàlla, nangu dogalu Yàlla. Gëm Yàlla mooy waral sa xel, sa xol day dal, doo tiit.
Déedéet,
Sëñ Saliou, ku gëm Yàlla dëgg du tiit.
déedéet.
Léeg-léeg nga gis nit ku tiit lool ci àddunaam ba mu tax koo dugg ci lu mu war a dugg, ngëm ngaa des.
Ku gëm Yàlla day xam ne Yàlla pare na.
Day xam ne Yàlla pare na mbir yi.
Wallahi,
Àdduna film bu ñuy dawal la, waaye Yàlla noppi na.
wallahi,
Ku gëm Yàlla kenn du ko tëkku ba mu tiit, li fekk tooñul.
déedéet. Ndax inna laa yuddaafi'u ani llaziina aamanu, Yàlla neen maay défendre sama bopp ñi ma gëm.
Wallaay ndeysaan. Wa alallaahi fal yatawakkalil mu'minuun.
Mu'minuun.
Yaa sun borom nee na ku gëm Yàlla sa mbir yëpp da nga koy wékk ci man.
Waa du wallahi, déedéet, wallahi, déedéet, déedéet.
Doo yaakaar mbindeef, Yàlla rek nga yaakaar. Ku gëm Yàlla doo mbaxar yëpp kenn, ndax da ngay xam ne xéewal Yàlla rek ko yor.
Yàlla rek ko yor.
Kon gëm Yàlla alal ju rëy la juy neexal ak dund.
Ku gëm Yàlla du xaru te du découragé.
Déedéet, du découragé mukk.
Lu mbir mi métti métti day xam ne fa inna ma'al usri yusran rek a fi ne. Day jafe tey suba mu neex, day neex tey suba mu naqari.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna la Yàlla binde noonu. Waaye ngëm nga moo koy motiver nag.
Wallaay ndeysaan, moo koy motiver.
Waaw, ba mu xam ne loolu programme boobu nekkul ci loxoom. Daa gëm ki programme bi ne ci loxoom mooy Yàlla. Daa gëm ne Yàllaa yor boobu programme.
Dëgg la.
Moo tax loola da cee dalal am xelam.
Waa ji nee na da ngay dugg ci oto bàyyi sa bopp ak chauffeur bi te rafet jot ne da nga yegg.
Da nga yegg.
Nee na nga dugg avion war a jëm Dubaay, bàyyi sa bopp ak pilote bi.
Wallahi.
Rafet njort ci ni di nga yegg bay lekk di naan tey waxtaan ak a nelaw.
Wallahi. Ak nelaw. Wallahi.
Nee na nag léegi sa àddina si Yàlla sàkk la fi indi la fi te wóoloo ko bàyyi ak sa bopp.
Wallahi.
Yàpp nga Yàlla nag.
Loolu. Te Yàlla nee na man sax li ngeen ma yabe damaa jaaxal, ndax bu ngeen téenee xool asamaan da gis ne bi ma leen ko mbaara léegi-léegi daanoogul.
Ah, daanuwul de.
Ah, kattan gi téye bii asamaan ba ak mos ngaa gis kenn kuy dox ba yàgg mu naan wóoratul.
Déedéet.
Téemaa sëgg lii baadu.
Ak asamaan nag ni mu diisee.
Ah, ak kañ la fi ne woon?
Yàlla te nit képp bu la tiimeeg benn birig képp minute bu jot da nga xool ci kaw ndax du daanu.
Ah, ba xam ba sonnagut. Waaw, Yàlla neen léegi nag loolu waroon na leen a xamal ni kon
Kon nag wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuuna.
moomi noona. Kon gis nga bind boobu dañ ko ci jàngewaat.
Dëgg la sëñ Saliou.
Waaw, ndeysaan, waaye da nga ci jàngewaat it ne yonent bi li tax ñu waajal ko mu doog a dem mooy faaw ngeen nangoo jaar ci sabab yi di wut objectif yi.
Loo doon taalibeem doo doonoon sëriñam.
Doo doon sëriñam. Nekkate ku bëgg dara da ngay jaar ca yoon wala koy may.
Da ngay def yoon wala koy may. Dëgg la.
Waaw, te Yàllaa koy joxe nag, da ngay am tawhiid ji mooy bind bi. Waaye bul ne Yàllaa koy joxe naa fa tëdd di nelaw. Amal objectif lépp lu koy maye taxawal ci loolee te bàyyi sa bopp ak Yàlla.
Dëgg la.
Te am nag yittey excellence. Mooy nit day am objectif, mooy bëgg la gën a kawe.
Day am yitte ju kawe.
Yitte ju kawe, yitte ju kawe baax na.
Dëgg la.
Xam nga boo jàngee téere tasawuf yi, Seydina Ibrahima ibn Adham ak xaritam ba Saqiix, xam nga mos naa ñëw tàgg ko ne ko damaa bëgg a tukki. Saqiix moo tàgg Seydina Ibrahima ibn Adham, mu ñaanal ko ne ko mën ngaa dem. Mu dem ba ca gaar ba, fi mu toog noonu di xaar saxaar gi, moom Seydina Saqiix jékki-jékki gis ñaari picc. Benn bi kat dafa lafañ, mooy yuru ci tànk, silmaxa mooy yuru ci bët, nekk fa mu nekk. Nee na may xalaat ne waaw picc mii fu muy lekk fii mu ne, boole ko yuru ci gët yuru ci tànk, moom Saqiix. Xam nga ñoom lu ñu gis dañ ciy xalaat Yàlla, ndax waka ayin min ayatin yamuruna alayha wa hum anhaa muridun. Nee ma toog ba yaa ma gis meneen picc daal di agsi, saxal ko benn sax, demaat wutiwaat beneen sax di ko sexal, di ko sexal ba yàgg mu mel ni picc mee def na sest bi wane ne suur na, picc moomu doo ko dem.
Cey Yàlla.
Nee na ma ni lee illa Yàlla mi mën a yor picc mii nga xam yoru ci tànk yoru ci bët te fàttewu ko, man na maa yor daal di fomm tukkeem ba ñibbisi.
Wax na dëgg.
Xam nga démb ci timis la ko Seydina Ibrahima Adham ñaanaloon ci jàkka ja mu dem, tisbaar jot mu gisaat ko fa, ñu sëlmal ba noppi mu ne ko waa da ngaa fomm mam lu xew? Mu nettali ko ne ko man daal am picc ma fomm. Mu ne ko man picc, mu leeral ko diggante ñaari picc yam gis, waaye diglul yitte ju kawe. Seydina Ibrahima Adham xam lu mu ko ci tegal, man nag am naa question bu ma la bëgg a laaj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ñaari picc yooyu koo ci bëgg a doon? Mu ne ko ñaanalaan ma ma dem. Loolu rek la ko
Ndax bëggut a doon picc miy toog ñu di ko jox, waaye daa bëgg bokk ci picc miy joxe, te joxe googu nag ab liggéeyu koy andi, kon faaw nga nangu ko.
ñu di ko jox, ñu di ko indi, ab liggéey yo koy indi. Waaw, kon loolu da ko ci jàngee, dafa bokk ci gëm Yàlla di sabab loo.
Moo tax sabab dafa bokk ci gëm Yàlla, mooy di sabablu. Waaja daa toog ca néeg bi rek naan allahuma, yow Yàlla dimbali ma, wërsëgal ma dépense, toog fa di gën a xiif rek.
Allahumma ursuqni, wallahi wallahi yaa raasixu ursuqni rek.
Waaw.
Yow mi yor wërsëg yi, maa ngi ñaan nga wërsëgal ba
Waaw. Wenn waaye ne ko am naa secret bu gën a gaaw.
gën a gaaw.
Mu ne ko ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga ñax mee xar yi soxla nañ ko, ca la Yàlla gën a gaawee, kii bii fa la gën a gaawee, mooy tur Yàlla bii ngay ñaan nii ca la gën a gaawee.
Ah, soxla nañ ko. Waaw waaw, fi la gën a gaawee
Waaye dem ci àll bi dajale ñax mi jaay ko am fukki fan yi dépense.
pour yu mat sëkk.
Mu ne ko secret baa ngi nii.
Fii rek lay fi ne. Xanaa loolu la sëñ Cheikh doon nettali ca ku waaj a dégg wax ji te dégg ko, tugg ci néegam rek di wirdu yaara saaxu.
Waaw. Waaw. Waaw, yaa razaq.
Sëñ Cheikh ne na mu koy def di gën a ñàkk, di gën a ñàkk ba yàgg mu xëy daal di mer dem ci àll ba toog ci wetu garab gi, ne comme nii la demee daa bay ba nga farlu wax garab gi mu daanu sama kaw ma dee. Garab gi xabat ko fas yéene mu daw ba raw, daan na Yàlla yow ndekete rey nit nga gën a gaaw yow daal.
Waaw, bëgg a dal ci kawam. Ne ko ah, ci nga gën a gaaw.
Waaye Sëriñ Seex nee na fekk daa ñàkki teggin Yàlla, ndax nee na daa jaar ci sabab bee daa ne ci néegam tëju moom dong naan yaara saaxu doo am wërsëg. Nee na bee nag daa jug ak tànkam dem ba ca àll ba fa garab am, mu ñëw ba toog ci wetu garab gi doo ko ñaan Yàlla garab daanu ci kawam.
Doo nga ñaan Yàlla garab daal di ko.
Ah, kon sabab loolu ah
Kon sabab lu na nag, daa génn kër ga dem ca garab ga, yëpp ay sabab la.
ba demoon ca désert ba garab amul, naan na ma garab rey, garab du ko rey.
Garab du ko fa fekk. Kon sabab lu it sun ba yonent bi da ko Yàlla da koy jàngalee ci tukki bi.
Bind ba rëy ngoog.
Waaye Sëñ Saaliwu bi yonent bi tukkee nag jóge foofa nag daal di dem Baytul Maqdis, ëgsi nag ba yonent ya teeru ko.
Dem Bayti Maqdis nag, wallahi teeru ko nag.
Sëñ Saaliwu bokk na ci kiimaan gi gën a rëy gi Yàlla feeñal, goo xam ne ku jàng tasawuf du la jaaxal. Mooy Seydina Aadama, xam naa ba mu faatoog léegi war naa yàgg de, 1900 ba xër ñett.
Wala 1900 ba xër ñett, wallahi fo at na bu yàgg
Waaye Seydina Nuuhin nag, yonent bi keroog ñam fa jiite julli ñëpp dañoo faatu woon
bal ca 1900 nangam.
ca 1900 war ga dërëm, ñoom ñëpp a dekk, yonent bi jiite leen julli.
Wallahi wallahi beneen bind ngoog.
Sëñ Saliou loolu bind bu rëy la. Ñoom Aadama, man Moussa ma rey, Seydina Moussa, waaw, ñoom Seydina Idrissa, ñoom ñëpp danoo teewaat, te teewuñu teewu ruux,
Wallahi Seydina Siis sa ñoom, waaw Daawuda ñoom daal di teewaat. Waaye Seydina Saliou ak Hooda déedéet, Teewu jëmm ak ruux.
Teewu jëmm ak ruux la ñu teew.
Ca nan melo woon.
Ca nam meloo woon.
Wallaahi.
Di waxtaan ak Moustapha.
Wallaahi.
Dugg ca jàkkay Baytul Maqdis ja.
Wallaahi.
Ju def fa lañ fa def.
Def fa lañ fa def.
Loolu kéemaan la.
Waaw, loolu nag la ci Yàlla bëgg a wane mooy subhaana ba tey. Sama kàttan. Xam nga nit ki bu fàttewut ne Yàlla mooy almumiitu, mooy almuhyi. Ku dee kay ku la rey du Yàlla. Ku dund ku la dundal du Yàlla.
Moo ko def.
Waa kii dundalaate tey reyaate, bu bëggee indi woon ñam rayoon dana ko jafe.
De du ko jafe de.
Ak ki tax da ko daal di naan indi waat.
Yuhyi wa yumiitu.
Ah, yuhyi wa yumiitu. Su bëggee indi nit ñi dundalaat leen.
De du jafe.
Dana ko jafe, du ko jafe.
Waaye foofa it des na fa jàng kii jekki-jekki gisee ak yonent bi.
Waaw.
Ndax sëñ Saliou, Yàlla sàkk na nit ñoo xam ne fu ñu bëgg gisee Moustapha gis ko.
Am ñu du tàqalikoo moom.
Am na ñu dul tàqalikoo moom.
Maa la ko wax loolu man.
Waaye Yàlla sàkk na nit ñoo xam ne fu ñu bëgg gisee daam.
Loo gis ko.
Daam teew.
Wallaay sëñ Tuubaa.
Ñu wax ak ñoom.
Wallaahi. Sëñ am sëriñ Jaxate ca la woon.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay diir bu sin bi làqoo. Nee na saa yi ma ko bëggee gis gis ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ba tey nag mi ngi am.
Ba tey mi ngi am.
Waaw, Yàlla nañu ko xéewal.
Am na ñu koy gis jëxërën. Sëñ bi di wax ak ñoom la muy wax ak ñoom. Léegi da nga dégg koo xam ni ñetti téere képp la jàng. Alxuraan la mokkal.
Wallaay, ñeenti addis.
Teg ci ñeenti addis. Gént ñetti yoon.
Te mu dégg ko sax.
Lu waay wax mu weddi ko.
Wallaahi.
Gis déggal yonent bi.
Waaw, Nangam.
Denc nañ ko. Ñu ne dañ koo gis. Déggal waa tasawuf.
Waaw, waa tasawuf.
Ndekete boobu Alxuraan a ngi leen di weddi te yëguñu ko.
Wala waaye xamuñu ko sax.
Waaw, Alxuraan ñi ngi weddi Alxuraan te yëguñu di weddi addis te yëguñu ko.
Ñu ngi weddi Alxuraan te Te yëguñu ko.
Ndax addis yu wér ñëw na ci jullit Baytul Maqdis.
Wallaahi.
Yu amul werante.
Kenn du ko werante.
Kenn du ko weddi ci lislaam.
Te yonent yëpp a dikkaat.
Te ña fa nekkoon faatu nanu.
Ca 1900.
Ca 1900 war ga dërëm.
Wallaahi.
Ñuy dialogue ak yonent bi di waxtaan ak ñoom.
Wax jaxran.
Kon bokk na ca bind yu bu rëy bañ fay jàng. Mooy ndekete Yàlla kàttanam lottul ci dara.
Waaw, te la ca doy waar ba doy waar ba doy waar mooy ñooñu ñëpp ci daraja yonent bi lañu amee loolu.
Dëgg la.
Kon ana kon yonent bi ne amee loolu ci dara jàmm. Su bëggee ñëw dana ko të.
Déedéet, du ko të mukk.
Lu fukk man kay xanaa junne ko koy dàq.
Dëgg la.
Ñooñ buñ doon fukk ci biir yëf yi, yonent bay junni.
Mooy junni bi.
Waaw, moo tax yonent bi kon bu fekkee ñooña la Yàlla may possibilité ñu faatu ca 1901 te mën a dikkaat ba tey. Kon Rasulullah saa yu bëggee feeñ jamono waxtu bu mën a doon, Yàlla dana ko may kàttanu di gisee ku ko neex. Di feeñoo ku ko neex.
Wallaay ndeysaan. Wallaay sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Loolu dafa yéeme.
Loolu dafa yéeme.
Waaye sëñ Saliou, mel ni kon tukki bi kéemaan yi bari na.
Tukki bi kéemaan yi dafa bari tey foofu. Bala nga faa génn mooy ca dajeeg mooy yonente yi ma dugal fa la neen. Mooy suñu borom ku man organisation la, jàngal nañu àddina. Gis nga ñi teeru yonente bi bu doon ci wàllu àddina da nga naan ay nawleem.
Ñëpp ay gradé la.
Waaw, ay gradé la mooy ay yonente ni moom. Foofu nag war nañ faa jànge ndekete ñu bokk ay objectif, dañuy bokk programme. Mooy gis nga nit ñi ñëpp ñoo xam ne ñoo bokk benn liggéey, dañoo war a benn bokk benn objectif. Yonente yooyu yëpp kon ñoom yëpp na ni seen yonente ak seen mission ak leen doon def ak lépp benn jubluwaay dong la woon. Mooy Rasulullah mi am ndam ci liggéeyam bi. Ndax benn nubuwaa am, benn nuuru moo am, benn risaala moo am, benn diine moo am, ñoom ñëpp nag ku ci nekk daa am loo ca indi rek.
Benn téere am.
Benn téere am. Ku ci nekk nag ak partie ba nga ci indi. Bu lépp matee nag ñëpp am ndam. Bu lépp manqué woon ñëpp ñàkk ndam. Nekkate loolu groupe bu bokk lu ñuy def lu ne it war nañ caa jànge loolu.
Dëgg la.
Yëg ni
Mooy dañuy bokk objectif, dañuy bennoo.
Dañuy bennoo.
Foo gisee ñu ñaaroo rek wala ñu ñettoo, mooy am na ku ci ay pexem jubut.
Ñu ko ci ay pexem jubut.
Waaw, waaye nee na ñu bokk lu ñuy wut, buñ mënta juboo, am na ko pexem jubut.
Am na ko pexem jubut.
Léegi foofu it da nga fay jàng, sëñ Saliou, mooy le respect de l'hiérarchie.
Waaw.
Mooy yonent yëpp, ñoom ñëpp ay yonent lañ.
Ay yonent Wallaay ndeysaan.
Mat nañ 124 000. Waaye ñoom ñëpp dañoo jiital Moustapha.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp ñu jiital ko. Xanaa xamoo ni fi ñu toll ni bari na lu yàqu ci àddina te ñàkk a nangu ku la jiite dong moo ko def.
Wallaahi.
Ñàkk a nangu ku la jiite.
Ñàkk ko nangu.
Yàlla dajale leen ci Baytul Maqdis, muy la terre trois fois sainte.
Wallaahi.
Yàlla won leen ni fii kuy yonent rek ñi ci ëpp jaar nañ fii.
Jaar nañ fii.
C'est le théâtre de la prophétie.
Wallaahi ndeysaan.
Seydina Isa tax na chrétiens yi dañ koy màggal.
Wallaahi.
Seydina Moussa ak ñooñam dañuy màggal Baytul Maqdis. Nun waa l'islam dañuy màggal Baytul Maqdis.
Jullit ñi Wallaahi.
Kon Yàlla da leen wane ni benn Yàlla rek fi ne.
Benn Yàlla rek fi ne.
Yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen doon wax, mooy Yàlla Yàlla maa ko fi jëmmal.
Maa ko fi jëmmal.
Sëñ Saliou, mel na ni rañaan gi riis na.
Riis na lool.
Waaye nag dañoo yegg fi nga xam ni fa la ñuy yëkkatee jotaay bi.
Wallaay fa la ñuy yëkkatee jotaay bi. Wallaay ndeysaan.
Ñu ciy jéggalu mbokk yëpp nag.
Wallaay ndeysaan.
Ndax jubluwuñ cee waxtaane rañaan gépp.
Déedéet.
Waaye dañ ci doon jël ay tomb rek.
Ay tomb rek.
Kéemaan yi rëy lool.
Wallaay ndeysaan.
Muy laylatu Israa wal mihraj.
Wallahi. Wal mihraj.
Nga xam ne mooy tukkib yonent bi ci kattanu Yàlla fekki sunu borom subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala.
Mel na nag jotaay bi mi ngi jaajëfal mboolem seen ñi ànd ak ñun jotaay bi yëpp.
Wallahi. Wallaay ndeysaan.
Sëñ Saliou, ku ñuy wax Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye.
Borom général Aliou.
Général Ali.
Nekk fii ci VDN bi.
Wallaay ndeysaan.
Moom nag day soppe jotaay bi lool.
Wallaay wallaay wallaay.
Di murid, di taalibe sëñ Tuubaa.
Ndeysaan ndeysaan.
Bëgg ko lool.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko safoo.
Wallaay noo ngi koy nuyu te di ko safoo.
Moom mbokkam moom mii.
Wallahi.
Nuy wax sëñ Cheikh.
Wallahi.
Nga xam ne moom it soppee jotaay bi la. Maa ngi lay jottale ay nuyoom.
Maa ngi koy fay bu baax.
Ak kàddu yu bëggeem.
Maa ngi koy.
Koy fay te di ko nuyu bu baax a baax.
Moom mi wallaay ndeysaan.
Di leen ñaanal suñu borom gën a doole barke ci seen liggéey ba.
Amiin ya rabbal alamin.
Barke sëriñ bi ak ñi topp jotaay bi ñëpp.
Amiin ya rabbal alamin.
Aliou Coulibaly mu ma yóbbante am nuyoo démb.
Aliou Coulibaly mu baax mi.
Mu baax mi mu jàpp bambarab sëñ Béthio.
Wallaay mën a way lool.
Waaw, ma way lool, du tardé jotaay bi moom itam.
Ndeysaan.
Ak universel Babacar Niang.
Dëgg la.
LPA moom it di suñu soppe.
Dëgg la. Waaye universel Sëñ Saliou jës bu it.
Sëñ Saliou jës bu.
Dinaa ko beral nuyoo.
Waaw, moom Lool.
ndax day jëmm ju fonk xam-xam lool. Ma seetlu ko ci moom lool.
Wallaay wallaay wallaay.
Dañ koy gis ci jotaay bi it.
Ci jotaay bi.
Mu di ko suivre ak a partager.
Da koy suivre di ko partager.
Ñoo ngi koy béggee bu baax.
Noonu nii itam waa Kafe gi noonu lañ koy toppee, waaye universel Koy Min Fall du tardé jotaay bi.
Kuy Min Fall mu baax mi.
Waaw, ma rawatina nag soxna Asi moom.
Asi.
Asi moom du tardé jotaay bi.
Moo yey.
Waaw, ndax bëgg gum bëgg Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa Xam nga Asi nag day ku baax.
bëgg Serigne Touba. Xam-xam ñor ko.
Daa baax te baaxee maam nag.
Waaw, waaw, maam yëpp aliyu lan nag.
Wallaay.
Loolu nag yàllaa ko ko defal.
Dëgg la.
Waaye nag Alaaji Boubacar, ba la ñoo yëkkati jotaay bi danañ annoncé nag alxamis bii di ñëw nag.
Incha allahu rabbi.
Incha allahu taala.
Ah, alxamis bii di ñëw.
Waaw.
Ginnaaw bu ma nuyoo monsieur et madame Sall.
Waaw.
Fële ca Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm.
Foofii ca cité Aliou Sow.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom moom it madame Sall moom it.
Waaw.
Moo du tardé jotaay bi.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moom it du tardé Moom ak monsieur Sall le Amiin yaa rabbal alamin.
ak monsieur Sall it maa ngi koy nuyu. seen ànd bi yàlla gën a barkeel.
Alxamis bii di ñëw nag. Ah, ñu ngi waxtaane nag soxna Aïda Saliou.
Moom Serigne Béthio.
Moom Serigne Béthio.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ku ne xam ne ni 14 février bii mooy bis bi ko sëñ Béthio joxe lengay nag ci saayir.
Wallahi.
Ne ko yaay man.
Maay yow.
Jàpp ci yow.
Mooy dëggi dëggi.
Jàpp ci man.
Képp ku ko def.
Dina ma noppal tey jii.
Ak ëllëg lu jëm.
Te dana def lu ma neex.
Yow lépp lu Serigne Saliou defoon ci man.
Bis ni tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man. Yow Aïda def naa ko ci yow.
Wallahi.
Bis boobu bii la ko sëñ Béthio wax.
Le 14 février.
Le 14 février.
2016 ca Paris.
Incha kon nag bu ko defee. Alxamis boobu nag ñi ngi ciy jox rendez-vous mboolem cantaakoon Waaw, mboolem cantaakoon ñëpp.
ñëpp.
Nan ñu xaar alxamis fii ci télé bi incha allahu rabbi.
Le 8 février.
Bu dëppoog le 8 février.
Ñu war a waxtaane nag.
Sëñ Béthio ak jëmmam ju tedd ji.
Ak jëfam ju rëy ji.
Ak jëfam ju rëy ji.
Loolu la na ko ñëpp waajal.
Di soxna Aïda Saliou.
Fii lay amee spécial. Dana am nag ay surprise yu doy waar yi fiy am.
Ay surprise Maa ngi ciy ndokkeel nag sunu yaay Ajaratu Ndondo.
yoo xam ne waa télé bi nan ko waajal. Wallaay wallaay yàlla fi yàgg te Te sax ci takkoog sang bi nii mu sax.
Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu yaay cantaakoon yi. Amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi nuyu waale Ajaratu Kinne doomam ju baax ja.
Dëgg la.
Alaaji Kinne maa ngi lay nuyu. Kon Alaaji Boubacar.
Wa axiru daxwaana Wasalaamu aleykum wa barakaatu.
an alhamdulillahi rabbil alamin. wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.